Am lu ñuy wax stigmatisation bu nekk ci politique gu Sénégal.
Da ngay jël cours d'histoire wala?
Waaw, maa ngi liifantu léegi, xam nga. Noonu ay jàngkat lañ. Ndax wax dëgg Yàlla, ci daara lañu juddu. Suñu kër dafa amoon daara, am école arabe. Ñu juddu, tàmbalee jàng arab, di jàng daara. Defe naa ne boo jëloon Assemblée nationale, kenn ku nekk wax at yi ngay def ci daara fa nga nekkoon di jàng, dinaa bokk ci ñi gën a yàgg fañ doon jànge. Kon donc boo ma bëggee boole ci ñi jàngul dara, da ngay stigmatiser rek li ma jàng. Mais jàng naa. Waaw, am na lu ma jàng loo xam ne wax dëgg Yàlla, mën naa wax ne am na lu ma ci xam. Donte du ma ci kàng fóore, waaye mën naa cee naf-nafal samay soxla ba li ma bëgg a gëstu, ma gëstu ko ci. Bu dee wax ci réew mi tamit, jàpp naa ne jàng sax taxul ma di ci wax, mais bépp doomu Sénégal boo xam ne ni réew mi doxee ñor na la, itteel na la, jàpp naa ne boo ci nuuree di ko gëstu, bu di ci déglu, bu yàggee da nga ci xam loo mën a wax. Te soo xoolee entrée politique gu Ousmane Sonko, da nga dégg ab maire bu jékki-jékki rek ne Ousmane Sonko bul dem assemblée, demal nga toog primature, parce que El Malick moo war a dem assemblée. Nga xam dafay def loo xam ne daanaka sax boo xoolee loolu la Sonko di xalaat, maanaam benn maire mooy ñëw tënkal la ko. C'est parce que nit ñi boo dee xool léegi, du théâtre yi, du film yi, du yëpp, maanaam actualité politique yi ñuy def, muy yow, muy man, muy Moustapha Diop, muy Mame Biram ak ñoom Sandiogou ak ñoom Xalaat TV, boo dee jël émission yi ñuy wax ci politique, da ngay gis ne day am bari ay nit ñu koy topp. Ñiy wax ci politique tamit dañ leen di seetaan bu baax a baax a baax, ba dañuy nekk sax ay star ci dëkk bi, ku nekk di leen jéem a xam. Loolu lan moo ko jur? Mooy kii wax ci politique moom, maanaam waxul ci lenn lu dul réew mi. Kon nit ñi dañoo jékki-jékki rek soxla woo seen réew, ba Assane Mesere, man ku ne rek di nga mën a ñëw indi ci sa xalaat ci penc bi. Dama jàpp ne man loolu moo ma boole ak politique. Ma nekk nag nit koo xam ne vraiment man gëstu neex na ma, xam-xam neex na ma, ba jàpp naa ne loolu dina mën a tax daal, donte bokkuma ci borom xam-xam yu mag yi war a jàngale, mais am naa suma xalaat boo xam ne mën naa koy contribuer ci doxinu réew mi. Su baaxee ma ne nii baax na, su tane ma ne tane na, bu baaxul ma ne baaxul.
Sa xalaat yooyu sax nañuy taataan ñëw rek ci li nga xamante ni moo waral jotaay bi. Démb, président de la République, son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye, dafa amal ak waxtaan ak ay taskatu xibaar. Maa ngi koy wax léegi, ku ci mel ni El Hadji Moustapha Diop bokk na ci ñi nga xamante ni ñu ngi doon janook moom. Laata sax ñuy dugg ci fond bi, timing bi, lan moo waral pour yow président génn comme ni mu ko expliqué la, parce que dafa def 2 ans ci pouvoir bi, bëgg wax Sénégalais yi fan la jëlee réew mi ak fan la ko indi, wala dafa am leneen loo xamante ni selon yow moo waral génn bu mu génn, ak forme bi aussi, moom ak ñaari taskatu xibaar, benn modérateur, nan nga ko jàngatee?
Waaw, génn bi, man démb ci suba def naa benn interview, ma tënk génn bi ne génn bi doonu lu dul continuité ci sortie Mimi Touré ak ñi mu àndal, muy seen conférence de presse bi ñu def, ñu koy wax coalition Diomaye président, nekkaat continuité ci sortie booy pël boobu, du ma ko tuddati, borom kan naa ko wax, borom Canada.
Bàyyi pël yi, waxal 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 borom Canada.
Waaw, non, dama ko doon tudd, mais su ma nee booy pël rek, xam nga boo nee booy séeréer dañu xam.
Bàyyi yooyu.
Am na koy waxee booy pël ak booy joolaa.
Ñëwal ci booy Canada rek.
Waaw, booy Canada.
Waaw.
Génn na. Sunu professeur bu baax sax, maa ngi koy nuyu, Sidi Alpha Ndiaye, génn na. Donc continuité la rek, mooy lu mu doon leen defloo, ñu ñëw réussir ñu ko. Moom mu jàpp ne su génnee dina ko réussir, muy xaw a mel ne kuy teg précipité yi ak di leen manque de respect sax, mën naa ko waxee noonu. Parce que soo dee seetlu bu justice day wax ne loolu moom da ci maandu, amu ci lu muy def, amu ci lu muy wax. Te pourtant li ko maanduloo justice kese moo ko war a maanduloo ci Assemblée nationale, su dee dëgg yi dëgg. Te pourtant nanguwul maandu ci assemblée, mi ngi ñuy wax bu leen def lii, waroo leen war def lii, da ngeen maa waroon a xaar, nangam nangam. Pour lenn la ci jublu tamit aussi que mooy diaboliser ki nga xam ne jàpp na ne moo nekk ci sunu ginnaaw te nekkul ci sunu ginnaaw nag, muy Ousmane Sonko. Loolu laa jàpp ne moo tax président génn. Génn bi nag, suñu agsi ci biir sax L29 bi, dinaa la wax lan moo ko ci metti. Mais génn bi, defe naa ne catastrophe la. Man damay tooñ sax, ma ne sama père yi ma koy dóor mi ngi bëgg a jàpp. Waaw, parce que démb vraiment waajul génn bi, su dee seetaan nga. Waaju ko, toogaalewul xam-xam, mer, gis na boppam, maanaam daal di génn. Te biir na ma ne wóoruma nag, mais conseil yu baax yi mu am yëpp dinañ ko ne bul génn. Parce que président de la République day génn ne tey lan moo xew, président di wax ak nit ñi, ñu ne suba la fin, tey la fin d'année, dañu dugg ci at mu bees. Dafay souhaiter Sénégalais yi bonne heureuse année. Dafay waxtaan ak ñoom ci at mi ñu génn, dalal seen xel ci at mi ñuy dugg. Ñu ne laa loolu de lay sa muskila. Am na njëriñ, amul lor. Wala ñu ne ah, président day wax tey, lan la président day wax? Ñu ne ah oui, tey la fête indépendance bu Sénégal. Tey la Sénégal génn ci loxo tubaab yi, am sañu dox ci liberté am, muy mel ne prisonnier bu nu jàppoon libéré ko, muy feete jour bi ñu ko libéré. Kon loolu jàpp naa ne yemul ak bis yëpp, président war na cee mën a génn waxtaan ak nit ñi. Wala ñu jékki-jékki naa tey président day wax, ñu ne lu xew, Kon dañ naan am na feebar bu fi dugg comme Covid 19 wala sax lu mel ne événement 8 mars ba président génnee def discours am boobu mu defoon ci jamono yi événement yi fi xewoon. Yooyu yëpp dañ koy gis. Muy génn yi nga xam ne président daf ko baaxoo ci calendrier am, wala lu rëy xew, wala décision bu mag wàcc. Mais président bu toog ba yëg ne tey dafa war a werante, xuloo, nettali anecdote, mii coo, maanaam daal di dàggasante, loolu la am envie ñëw leen ma def ko.
Mais moom boo ko déggee ci ay kàddoom, li nga wax noonu la bëggoon def parce que le 2 la jëloon pouvoir, le 2 bi nee na dafa amoon ay xat-xat ak li nga xamante ne mooy suñu fetum indépendance bi ñu doon def.
Ban moo gën a Ban moo gën a rëy?
Bu ñu doon def ci
Mën a waxtaan ak sa peuple. Lan moo ko war a téye? Xam nga sëñ Abdou Khadir dañ ko mos ne ko, moom Serigne Touba, xalifa Serigne Touba, ñu ne ko julli si gi ngay jullee si néew yi, mënoo ko woon a bàyyi. Mu ne ma bàyyi ko ma def lan? Man su ma nee sëriñ, nit ñi dee ma leen di jullee, su ngeen ma ko teree léegi lan laay def? Mais président, ban xat-xat moo war a am ba le deux bi nga jëloon parti pouvoir? Lan moo xew? Yow xam nga ko, man xawma, kenn xamu ko. Ba yow mënoo waxtaan ak sa peuple. Mooy booba L29 duggul. Looloo nekk xat-xat bi. Tey L29 moo dugg.
Ñu ñëw ci
L29 moo dugg, moo ko metti. Looloo tax xat-xat bi jeex na quoi. Day waxtaan ak nit ñi. Bi mu taxawee 31 décembre ne dana dugal ay loi ci trimestre bi. Kon donc entre 1er décembre ba 31 mars dinaa dugal loi yi. Loolu la bëgg a wax. Pourtant loolu ñu président waxoon, gisuñu ko. Bi mu ñëwee le 4 avril, joxul benn explication benn Sénégal.
Démb joxe na ko.
Non, xaaral rek. Pourtant loolu mérito woon na mu def benn interview ne ah, kaddu président kat dafa diis, waxoon naa leen dinaa leen andil ak loi yi mujjul ñëw, man maa ko baare parce que damay def lii ak lii ak lii. Pourtant loolu bu ko defoon, ñun duñu dugal L29. Yow di nga xam lan moo tax dugul, mais dafa mel ne dara xewul. Mu ñëw di ñu wax yeneen. Waaye suñu xëyee nu gis loi yi ba loi yi pourtant génn na. Bu génnee rek gërëme ko député yi, parce que loi bi ñu dugal lu moo tax mu gaawantu li mu doon nëbbu mu génnee ko, noppi gi mu nekkoon mu génn. Ñàkk a waaj ay wax nag, su la dalatee président dama lay jox conseil na wax ji di gàtt. Jën boo waajul bu guddee rek wax ji day bari ay dese. Démb li nga mën a for ci waxu président dafa bari, dafa bari. Te guddaayu émission bi ak ñàkk koo waaj ak ñàkk a toogaale xam-xam ak mer fukk ñëw di wax.
Da nga gis ni président dafa mer.
Ah oui, dañ borom xam-xam yi dañ ne ku mer, boo bindee mu feeñ, boo waxee mu feeñ. Démb na président dafa wax, da nga yëg fa mer. Bëri na lu mu wax loo xam ne bu ne lewee ba yeewu, su ko mënoon retiré waat dina ko retiré, te mi ngi ci biir wax, dinañ ci ñëw.
Ñu dugg ci fond bi. Waa ngeen ko wax sànq tey, article L29 ak L30, député yi am initiative décembre ni dañ koy modifier. Ñu dem ba ci biir décembre bi, janvier, 31 décembre, le président am initiative changé li nga xamante ne mooy code électoral. Député yi teg boobule initiative ci suuf laata ñu ci fin avril bi. Lan mooy waral déjà ngeen changé mu tudd li nga xamante ne moo nekkoon seen stratégie au départ? Yéen député da ngeen yéen koy changé seen bopp, ngeen bàyyi initiative ak le président de la République, ba noppi ngeen wëlbatikuwaat jëlaat initiative ci président de la République.
Non, jëlewuñu ko ci moom. L29 L30 dafa def ay dégâts Sénégal. Mën nañoo wax ne bu L29 amul woon, L30 amul, bu ñuy jàpp Ousmane Sonko, Sénégalais yi mën nañ ci bañ a yegg fi ñu ci yegg, parce que dañu naan su élection jotee ñu fal ko. Su L29 L30 mën nañ bañ a jàpp sax Ousmane Sonko, ndax dañ naa ngay sonn jàpp ko. Élection ñëwee day dem élection gagné la. Bu L29 L30 amul woon, Khalifa Sall mën na bañ a dem kaso, Karim Wade mën na bañ a dem kaso, wala boog lu sérieux leneen moo ko fa yóbbu, mais duñ ko leen jàpp parce que dañ politique. Gis boobu ñu koy gis daf ñu naqari woon, naqari Guy Marius Sagna, te bi mu koy naqari xamul woon na dina nekk député ba koy faj. Mën na am sax naqari woon na Omar Bamba, naqari sax El Malick Ndiaye, te booba ñu ngi ci opposé wu, naqari ñu toog ci plateau yi di ko kaas. Ba Yàlla suñu borom dogal Guy Marius Sagna, Omar Bamba Diop, man ak mboole député Abdou Sonko may ñu daje assemblée, xam ne li ñu naqari woon te muy yàq démocratie te yoom di yàq parti yi, di tas yaakaaru nit ñi, lii war nañ ci. Bi ñu dawalee ñu am initiative bi bind ko ba mu jekk ne dañ koy dugal.
Loolu décembre.
Début décembre defe naa booba, entre ay premier décembre, début décembre booba ñu ngi ci kan bi. Président de la, non, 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 avant décembre.
Avant décembre.
Ah oui, avant décembre, parce que jógee naa fi dem France ci biir décembre bi. Kon lu jiitu ci Avant décembre daal, avant 30, avant décembre defe naa ko.
Loolu la. D'accord.
Lu jiitu loolu ba dugal loi bi mu nekk en cours di dox, defe naa war na yegg ci bureau bi sax ba nekk daal. Ñu dégg président de la République daal ne moom dafay dugal ay réformes. Ñun xamuñu lu nekk ci réformes yi de, mais dañ ne comme président dafay def ay réformes yu jëm ci code électoral, jëm ci constitution bi, jëm ci yu bari, te xamuñu ba xam lan ak lan ak lan lay dugal. Te gën nekk élégance mooy nanu bàyyi président andi, suñu ko càmbaree, bu ci nekkee xayrun suñu jaan wàcc na, sotti ci ak def ci la. Su ci nekkul nag ñu defal ko suñu bopp comme ni ñu ko waxee woon askan wi. Yàlla def ñu rocc loi bi, toog di xaar président pendant 4 mois, ñëwul, indiwul loi bi assemblée, bindul, Amul ku ko jege ku bind, amul benn explication bu ñu am ci président de la République. Ñu daal di jëlal suñu bopp nag initiative bi di ko doxal muy dem. Mais ñu yëg ci ne nag kon président dafa yaakaar ne moom ñun amuñu droit ñun def suñu liggéey. Mu metti ko trop. Li mu metti ko nag, dafa jàpp ne mooy comme li mu wax ci bi muy wax ci Walfadjri, am na ministre bu toog foofu naan diw mooy dem 2029. Loolu daf ko metti, te jàpp naa ne sax loolu bokk na ci li tax mu jël émission bi, waaye ak sax li tax mu woo Walfadjri, parce que kooku Walfadjri la ko waxee. Waaye tamit dafa jàpp ne L29, L30 ñi di ko dugal di ko wote mooy déclaration candidature Ousmane Sonko la.
Dina ñëw ci Walfadjri.
Moom daf ko considéré ne kii dafay def déclaration candidature am. Loolu moo ko metti.
Mais honorable, dégg naa la, dégg aussi say moroomu député ñu taxaw ni def ngeen comme ni ko règlement intérieur bi santaane, mooy demander avis du président de la République, moom mu jox leen avis bu favorable laata sax ngeen di continuer seen procédure. Moom ñu dégg ko mu ni incompréhension totale la am ci initiative bi ngeen am pour modifier boobu les lois. En fait, ñun comprendre ñu kan moo yore li nga xamante ni moom mooy voilà la bonne version lan la. Est-ce que effectivement, comme ni ngeen ko waxee, da ngeen laaj avis président de la République, mu jox leen avis bu favorable, ngeen continuer, wala lan moo xew exactement ba moom mu ni dafa am incompréhension par rapport ak li ngeen xamante mooy seen doxalin?
Ci lu wér, lu kenn mënut a contesté, mi ngi nii ci suma téléphone. Président de la République dañu tontu tontu bu favorable, def naa le 13 avril, tontu ko ne li ñu gis ci loi bi, forme ak fond, lépp baax na.
Loolu la leen wax.
Moo ko wax. Mu ci lu ñuy seet ak luñ ci d'accord, bind ko jox ko El Malick Ndiaye maanaam Assemblée nationale. Ñu continuer suñu processus. Mais ñu jékki-jékki rek yëg ne avis bi ñu président jox ak bi mu jox waa coalition politique bi bokkul.
Ah, comment ça?
Moom moo mel noonu. Ah waaw, président.
Loolu doy na waar de.
Waaw, oui, moo nekk nit koo xam ne man damay ñaan toujours ci Yàlla, Yàlla na Yàlla wan ñu Jomaay bañ xam ko, xam li ci xolam ak li ci xelam ak lan mooy ay pexem, parce que nit la koo xam ne même ñi yaakaar ne xam nañ ko, xamuñu ko. Moom nit ku mel noonu la. Jomaay moom ngay gis day dugg ci jàkka ji, nga koy gis mu xabdu, nga gis ko ci beneen julli mu saddulu. Xam nga loolu moom diina ju xorom la. Jomaay mooy bind benn texte. Code ne ku nekk président de la République amul droit nekk chef de parti fenn. Loolu araam na. Loi yooyu bi ñu koy càmbar ci commission yi, moom mi ngi defar coalition, fas yéene nekk président coalition ba di doxal. Xam nga loolu ñaari contradiction.
Bu ko jàllee, keneen ku nekk président de la République dootu jiite ci parti.
Déet, mais moom nan lay waxee ne loolu dañ koy tere ci Sénégal ba noppi moment bi mu koy bind moom mi ngi nekk ci maanaam tabax ab coalition, nga xam ne lii da koy tere ba noppi moom moo koy ñëw di ko defaat. Loolu mooy Diomaye, mooy ñëw nekk président de la République ba noppi nekk chef de l'opposition en même temps. Diomaye mii ngay gis fii ne ay ñoom Madiambal, ay ñoom Thierno Ndomba, ay Amadou Ba, ay Aïssata Tall Sall, ñooñu lay fréquenté, ñooñu lay waxal guddeeg bëccëg, ñoom lay nasal lool ak di noccee ak ñoom en même temps.
Da nga ci am lu leer.
Ci lu wér. Président de la République boo xam ne yow opposition bi la war a opposé wu. Yow ñooy sa xarit, ñoom ngay àndal, te yow yaay président. Mas nga gis loolu? Loolu mooy ñaari nit. Mas nga gis démb, dégg nga président dal ci kaw opposition bi benn yoon? Masoo ko gis. Mas nga gis membre FDR, mooy kuréelu politique gi fi gën a rëy, benn baat bu jógee ci ñoom jëm ci président de la République?
Ok, yu bëri sax.
Benn musta am benn membre FDR buy attaqué Diomaye, amul. Président Sonko la ñuy attaqué. Diomaye nit ku yéeme la, mi ngi fii di opposé wu, nekk chef de l'opposition, nekkaat fii nekk ci pouvoir bi.
Loolu nan la mënee nekk?
Waaw, mooy dafay def ci kaw di def ci suuf. Moment bi ñuy opposé wu.
Mais ci avis, honorable.
moment bi ñuy opposé Nee na la maa ngi ànd ak yéen di battre. Mais nee na la maa ngi doon wax ak Amadou Sall ci lu kenn yëgul. Loolu mooy Diomaye. Amul lenn lu muy def lu dul mi ngi def contraire bi. Mi ngi bokk Pastef, ne Pastef laa bokk, di ko réclamer ba naan parti bi da koo bëgg, daa war a defaru. En même temps mi ngi Mimi Touré di tabax beneen coalition. Ñaari jëmm la boo xam ne kenn ku ci nekk kii day def lii, kii di def contraire bi. Ñaari boobu mu nekk ñaari jëmm. Loolu moo andi tey mu wax assemblée baax na, dem fee ne bon na.
Mais lan moo tax rendre leen public avis bi nga xamante ni moom moo ko joxe bi, avis bu favorable pour votre défense?
Xam nga man loolu am naa ko. Mais daf ma wóorul ba xam document bu ñu koy wax Confidentiel.
Confidentiel. Confidentiel.
Confidentiel la. Wala am nañ droit publier ko. Aw ma ci ndigal, moo tax mosuma ko dugal. Waaye man am naa ko, mi ngi nii suma téléphone. Moom tontoom Assemblée nationale ci lu wér. Ñun nag parce que assemblée, dama lay laaj Pape Matar, ndax mën nañoo sukkandiku ci kuy def conférence de presse ak benn société civile bu toog nekk booyu Jomaay mu Njaay Cissé, yére bu Jomaay sol ci même biig li mu sol, jàpp naa ne moo ko ñëw, moo koy ñëwal costume africain yi, moo koy ñëwal lépp. Di ko defaral.
Xanaa loolu lu bees la?
Lu yàgg nañ.
D'accord.
Ah oui, Jomaay moom jël na ñëpp di ànd ak ñoom, mooy opposant yi. Moo koy solal yére, moo koy defal lépp. En même temps bëgg a nekkaat société civile buy tàpp fële, mel na ko xamul Jomaay. Boobu ñu fontoo, ñun ci dëkk bi lañ nekk, xam nañ li xew.
Ñun duñ sukkandiku ci benn société civile bu toog di def conférence de presse, wala ay coalition boo xam ne ay sagari nit doo nga fa nekk, ñuy jël seen i wax di bàyyi document bu fiable, dégg nga, boo xam ne président la jógee, ñu caché ko, ñu jox ñu ko, ñu bàyyi ñun document bi ñu tiim di sukkandiku ci ay conférence de presse. Mënuñ ko. Ñun li ñu loi may, président de la République digal ñu ko, wala boog jox ñu ci xalaatam, jàppale ñu sax ci loi bi, ñun loolu lañ mën a continuer. Moom nag bu dee day wax fii di wax faa, loolu mook Sénégalais.
D'accord. Leneen loo xamante ni, oui, leneen loo xamante ni jaaxal nañu bëri, honorable député, mooy que présence su ñaari ministre de la République, kenn ki ci commission, kenn ki ci plénière, di ministre de la Justice ak ministre de l'Intérieur. Te bu ñu déggee démb, président dafa mel ni voilà, àndul ci coppite bi ñuy indi ci loi boobu. Lan moo expliquer la présence des deux ministres yi nga xamante ni ñoom ñoo ñëw ci Assemblée nationale, bu nekkee ñoom seen njiit àndul ci coppite yooyu la?
Ah, li wóor daal mooy ñun ci procédure bi ni mu demee moom, gisuñ ci loo xam ne day wane ne président àndu ci. Waaw, loolu daal gisuñu ko, kon mënuñ ci sukkandiku. Lépp luy wane ne président ànd na ci rek, ñun am nañ ko lu factuel.
Léegi noo jàngatee démb kaddu yi mu wax di wane que ni àndu ci pratiquement?
Voilà, dama ko kar.
Kar mel
Si mystère si su maanaam su sur mesure wu ma sama bopp, mais président bari na lu mu waroon a wax démb loo xam ne li ma ko jiitu ne ko lii ngay wax moo tax waxu ko.
Ah, honorable, président du la déglu.
Bilaay.
Neen du sax seetaan télé.
Bilaay, ci Facebook bi la dëkk.
Ah non.
Booy yi di wax laa koy wax. Masiicu gi ñu ko tudde tey sax yëg na Yëg na ko.
Non, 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 non. Non, non, non.
Booy yi koy bind tudd masiicu.
Non, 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 non.
Bilaay, yëg na.
Non, loolu buñ ci
dama lay non, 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 xaaral, dama lay wax rek. Tey xam nga booy yi.
Ñu avance rek.
Waaw, non, bàyyi, bàyyi, loolu day mel ne lu garaaw la. Dama ne xam nga booy yi tey dañu xëy di bind masiicu, masiicu.
Non, non, mais buñ ko rafetlu.
Xaaral, xaaral, xaaral rek. Dama lay di wax ne loolu sax laa wax. Boo demoon moom yëg na ko.
Mais dañ koy ñaawlu, loolu du lu rafet.
Non, man du ma ko wax.
Oui, dañ koy ñaawlu te dañuy condamner aussi ñu koy wax.
Ah non.
Oui, ñu continuer.
Non, man non, masiicu mooy lan?
Oui, non, buñ kii, parce que c'est quand même
l'institution de Pamata, bu xool, bu nu kenn xoqatal.
Non, non, du tout.
Non, dama ne xaaral.
Amul sax ku ñu mën a xoqatal. Yow xam nga loolu, am na amul.
Man donga daara bu comprendre règle démocratie la. Gis nga, ànd na ma ak Macky Sall, opposé wu ko 2019 di toog fii ci télé bi ba 2024 mu ñaanal ñu dem yoonam. Musuma am plainte bu jóge ci ñoom.
C'est vrai.
Musuma def diffusion fausse nouvelle. Musuma porter plainte diffamation ci nguuru Macky Sall gépp. Kon donc man xam naa nan la ñuy communiquer ak président de la République.
D'accord, sànq
xaaral rek, xaaral, xaaral. Gis nga, xam naa nan la ñuy waxee. Gis nga, ñoom dañuy jaawale wax bu la arrangé wul ak wax bu teggiinuwul.
Dañ ñëw ci loolu.
Man loolu xam naa.
Ci liberté d'expression bi nga xamante ni Oui.
Masiicu dara nekku ci. Bu mu neex sénégalais, bu mu neex.
D'accord.
Nga ne masiicu.
Waaw, d'accord.
Macky Sall tudd nañ ko soxna Batoor.
D'accord, mais kenn
Abdou Diouf tudd nañ ko fi madame Moulin Bossé Foras.
D'accord.
Senghor, xoolal, da xaar, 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 dafa am lu am solo, taxawal rek.
Li ëpp solo mi ngi ñëw.
Pardon, foofu.
Oui.
Gis nga, Senghor amul surnom. Xam nga lu tax? Amul woon opposant. Benn parti unique moo fi nekkoon, kenn opposé wu ko, moo tax amul surnom.
Ablaye Wade.
Mais depuis ñu, non, depuis ñu tijji carte gi, ku mu neex nga ñëw nekk ci géopolitique bi. Pour président bu ne am nga fi surnom.
Dëgg la, ñëpp am surnom.
Ku fi bëgg a bañ surnom nag, suma waay, yow yaa xamul lan mooy démocratie.
D'accord, nga ni da nga ko kar parce que moom dafay suivre pratiquement li ngay def ak di ko wax. Moom président de la République, démb dégg nañ ko. mu ni moom du seetaan.
Man maa ko ne yow loi bee la, man maa ne gaañi loi bee leen tax mu woo leen, te defantee ko tax a jóg. Su paree dina ko laytaaye ay dialogue politique. Gis nga, da ko teggi. Dina wax ci fondation yi, waxu ci. Te pourtant man 15 jours ci ginnaaw jotoon naa ne moom dafa bëgg a wax, te fondation yi sax moo ko taxoon a bëgg a wax pour wax ne moom mi ngi ci rationalisation ba léegi, fonds yi fii lay jógee, kërëb kërëb. Loolu moo nekkoon sax bi muy xalaat wax bi. 15 jours ci ginnaaw waxoon nañ ma ko, man xamoon naa ne waroon na wax. Mais démb bi mu ñëwee, boo xoolee L29 bee ko tax a jóg, mais daf ci jaaraat feneen, waxee ko neneen, parce que bëggul tombé ci sama pièce bi ma ko tegal, dégg nga. Mais li wóor te wér mooy L29, L30 moo taxoon moom mu génn, parce que dafa njortu ne lii mën na pour moom, parce que premier ministre am dafa déclaré candidature am. Loolu la ko jàppe. Moo tax tey nag, Ba Matar, nañ ma ko baal tey. Bu al jeudi. Fekk loi bi jàll quoi. Ñu xam fan la loi bi mu jëg lépp. Dinaa la defal révélation yoo xam ne lan moo metti Diomaye dëgg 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 ci L29, L30, ba fi mu ko yegg sax yéen xamu leen ko, ak li ci xew lépp dinaa la ko wax. Dinaa ci def révélation. Te révélation yu xoromu lay doon nag, parce que nit ñi mënuñ njort ne loolu mi ngi xew ci réew mi.
D'accord, ñu dellu si waat tuuti ci ginnaaw, parce que vendredi, samedi ngeen adopté loi bi ci commission, dimanche, lundi ngeen xëy gis vers 10 heures président publier trois avant-projets, lu inédit quand même, loo xamante ni mosuñu ko gis. Li ñu tàmmoon di gis mooy ay projets yoo xamante ni dañ koy adopté déjà ci conseil des ministres laata ñu koy jébbal député yi ñu waxtaan si. Mais cette fois-ci président publier ay avant-projet, bokk na ci code électoral bu bees. Mais li ngeen di def wala doon ko waaj a def, daf leen doon invité pour ngeen bàyyi ko indirectement.
Waaw, xam nga foofu li ñu war a njëkk a xam mooy dimanche à 15 heures wala lu ko jiitu, man jot naa benn pay kayit, sénégalais yëpp jot ko, que ne Diomaye président dañuy def conférence de presse. Conférence de presse boobu, Abdourahmane Diouf la ko président de la République sant. Élément de langage yi ñu ci war a wax moom la ko jox ceeg moom. Abdourahmane dafa tukki ci lundi bi, moo tax ñëwul. Mais li sénégalais yi war a retenir foofu mooy Ousseynou li muy yor communiqué yégul ne avant procès dafa am.
Moustapha Sarré mi yor porte-parole gouvernement yëgul ne avant procès dafa am.
Avant.
Marie Rose mi ko yor yëgul ne man maa ngi wax Moustapha Sarré toujours rek. Marie Rose laaj ko, yëgu ko. Laajal Ousmane Sonko ba xam yëg na ko, yëgu ko. Laajal El Malick Ndiaye ba xam yëg na ko, yëgu ko. Laajal benn ministre ci Sénégal fii bu dul Abdourahmane Diouf moomu nga xam ne coalition Diomaye bi mu bokk moo tax mu jot ci. Laajal ministre yi ci des ndax yëgoon nañ ne tey président day génnee avant procès, wala sax ndax avant procès dafa am ak luy avant procès aw, yëguñ ko. Donc li nga mënul jox sa président assemblée, joxoo ko sa premier ministre, joxoo ko ki yor palais bi, joxoo ko yor kaddu gouvernement, nga dem jox ko sa coalition rien que pour ñu mën a def benn conférence de presse. Ki def lii, est-ce que nawloo na askanam? Est-ce que nawloo na gouvernement am? Est-ce que mas nga gis Senghor def lii, wala Abdou Diouf def ko, wala Ablaye Wade def ko, wala Macky Sall def ko? Man loolu rek laa lay laaj. Même bu fekkee dafa bëgg ñu bàyyi ko indirectement, lii mu def ñaaw na te rafetul te waru ko def, parce que dafa humilier wala dafa saboter état, voilà.
Ñenn ñi jàpp ni yoon la, daf ko xamal askanu Sénégal. Ñoom aussi am nañu sañ-sañ ñu xool li nga xamante ni da leen di engagé, ndax code électoral da leen di engagé, ba ci constitution da leen engagé.
Askan wi tolloowuñu ay daraja.
Dëgg la.
Dafa am hiérarchie.
Bien sûr.
Am na loo xam ne bu xewee, président rek lañ koy wax. Président wax ko diw, premier ministre am, premier ministre am wax ko, mu jaar noonu ba ñëw fi mu war a jaar. Canal la am. Mais du da ngay jël rek ne ko bëcc mel ne tiktokeur wala ab influenceur, am say xibaar rek ñëw ne bëcc ci penc mi. Loolu rafetul, jaaduwul. Te loolu technique boobu état du ko demee. En même temps waroo jël sa coalition di leen jox ay xabaar yoo xam ne ñoom du ñoo ko war a xam wala du ñoo ko war a njëkk a xam. Loolu la ñu war a njëkk a jàpp.
Maa ngi koy wax sànq, jëwriñ yi dem Assemblée nationale ci jour boobule lundi, ñoom gis nañu avant projet yi. Terewul mardi ministre de l'Intérieur dem ci Assemblée nationale défendre ànd ak yéen cette proposition de loi. Mel ni exécutif bi àndu ci, mais loolu lu inédit la aussi.
Non.
Président bi taxawee nii, ministre bi taxawee nii, lan moo ko Oui.
Non, inédiwul, inédiwul. Ministre bi fa ñëwoon, Mouhamadou Bamba Cissé.
Oui, ministre de l'Intérieur.
Mënul ne du ma ñëw. Ñu ne ko lu tax doo ñëw? Mën a gis naa ci Facebook bi nangam ak nangam, kon nangam ak nangam. Ministre la, mënul sukkandiku ci ay Facebook.
Kon moom kenn saisir ko officiellement.
Ah, Facebook la koy gisee. Ñëpp Facebook lañ ko gisee. Est-ce que d'accord nga ministre ne man bàyyi naa li may def parce que dama gis Facebook?
Déedéet.
Ah, ñun duñ sukkandiku ci ay Facebook nag. Voilà, loolu moo tax day doxal liggéeyam. Loolu la. Te wax dëgg Yàlla tamit, li ñu def ñun dañ ci am droit, parce que séparation des pouvoirs la am. Moom exécutif am mi ngi koy doxal. Député yi lu ñu ci war a def tamit dañ koy jaarale ci respect. Mais buy ñëw ci législature yi tamit, vraiment na dawal respect nag. Mais ni mu ñuy def nii dañu kii, loolu dafa mel ne que ñun dañu jàpp ne ñun existé wuñ, li ñuy def droit mayuñu ko, moom moo ñu gën, moo ñu xam nga, loolu du noonu quoi. Voilà.
L29 L30 da ngeen ko voté tey sur mesure pour réhabiliter ki nga xamante ne mooy Ousmane Sonko. Président moom jàpp na ni Ousmane Sonko amul benn jafe-jafe ak yoon, parce que jamono ji député la, dafa suspendre li nga xamante ne mooy mandat am. Élection yi passé aussi voté na, bokk na, donc gisul woon quand même pertinence su ñuy voté cette modification.
Waaw, taillé sur mesure, loolu moom ku mu neex nga wax ko.
Mais loi Sonko, oui.
Taillé sur mesure sur l'opposition Sénégal.
Opposition ban?
Oui, Sénégal.
Xanaa Ousmane Sonko opposant la?
Ah non.
Ah déet, ñoom nee nañu Ousmane Sonko tax
Ah non. parce que Pape Djibril Fall, wala ma jël keneen rek, ma bañ a tudd. Opposition bi, ku ci def diffamation, bu ñu la porté plainte, nga dem ñu daan la 6 mois, doo nekk candidat. Suñu loi bi dañ ko teggi, te ñoom diffamé rek la ñuy liggéeyee. Léegi may nañ leen seen liggéey gën a yomb, mooy bu ñuy diffamé tamit dara du leen ci fekk. Abass Fall, El Malick Ndiaye, Amadou Ba, Ngagne Demba Touré, dañu yor contribuable, argent contribuable lañu yor bu Sénégal. Pourtant bu ñu ci randalee benn dërëm, dootuñu nekk candidat ñoom ci benn élection. Xanaa du taillé sur mesure que da nga gën a defal confortable opposition bi, gën a sax xatal ñi nga xam ne ñoo yor pouvoir bi. Esprit loi bi ñu bind, mën nga ci gis ku nekk ba mu des Ousmane Sonko. Déedéet.
Et pourtant opposition bi loolu la ñuy wax, nee nañu.
Waaw, xam nga Sonko, Yàllaa ko may xorom. Lu xew rek Sonko lañ koy feddalee. Mais ñoom ñoo la gën a xam ne Pape Matar, mas nga gis benn juriste ci àddina bu toog fii ci Sénégal, nit ñi di ko xool, mu ne Sonko du candidat?
Donc pourquoi l'urgence de voter cette loi dans la précipitation ba tey, d'après l'opposition?
Parce que dañuy fay ñuy def suñu liggéey.
Pourquoi urgence bi? Pourquoi defoo leen nga ci procédure normale?
Urgence bi, li tax ñu def ko, ñun xam nañu ko.
Lan la? Wax ñu ko.
Xam nañu ko. Suñu liggéey may nañu. Lu yoon may nañu ñu def ko urgence.
Dëgg la.
Def nañ ko comme ni ñu ko yoon maye kese.
Opposition ba tey nee nañ dañuy attaquer loi bi fële ca Conseil constitutionnel, di rappeler que ni am na ay loi yoo xamante ni voilà, parti bi wala sax majorité bi voté na ko, ñu dem fële ca Conseil constitutionnel, ñu daan leen wala ñu am lu ñu ci teggi. Cette fois-ci, est-ce que ragaloo leen loi bi bu demee aussi ñu am lu ñu ci tegg wala ñu daan ko?
Loi bi, bu fekkee dañ ko attaqué, dafa am lu ma wax keroog sama prise de parole Assemblée nationale. Mimi Touré ak Diomaye jaral na leen milliard pour loi bi du jàll.
Lu leen si ñoom ñaar?
Ñoom ñaar.
Oui.
Parce que Diomaye ko bañ, Mimi di ko ci jàppale ak waa këram. Ñaar ñooñu nga xam ne ñoom kese ñooy bañ loi bi. Opposition bi, dégg nga Barth wax ci, dégg nga Khalifa Sall wax ci, dégg nga, dégg nga, dégg nga, kenn du ci wax, parce que xam nañ ne lii vraiment ñaata maire sax lañ daan ci seen gox-goxaat yi yoo xam ne bu du woon loi bi duñ bokkaat. Mën naa ci jël kenn koo xam ne suma xarit la, suma mag la, Ngagne Diop. Jàpp naa ne moom bi daanoon nañ ko fi ci benn coow bu ñàkk fayda, xaw ma diffamation, xaw ma affaire bu ñàkk fulla, 6 mois sursis.
Pourtant moom mënoon ay 20 ans mi ngi ko nekk maire, mais mënoon na bañ a mën a bokk ci élection yi. Kon donc opposition bi ñoo la gën a xam ne loi bi baax na, mais ñan ñoo am intérêt wu xeex loi bi? Mooy Diomaye ak Mimi.
Mais
Waa léegi non, Pape Matar, nan ngay nangoo benn groupe parlementaire moo fi mën a attaquer loi bi mu daanu, wala Diomaye ci boppam attaquer ko boppam, muy groupe parlementaire Takku Wallu? Waa léegi Mimi ak Diomaye ña nga international di xeex candidature Macky Sall mi moom groupe parlementaire bi. Ñu ngi lay xeex, di la xañ sa àq, di la def lu leen luñ mën pour yàqal la, ñu ngi koy def international. Mais ñu ñëw national ne la kaay ñu lëkkaloo man ak yow, nga topp jàppale ma ci loi bi mu daanu pour man ma mën a jubiler. Macky Sall mi ma xamoon ñàkkul fayda noonu. Day taxaw te dégg naa Mame Mbaye Niang communiqué na loo xamante ne jàpp naa ne loolu mooy direction bi. Parce que Diomaye mën na attaquer loi bi, ñoom Takku Wallu mën nañu attaquer loi bi, mais Diomaye na ko attaquer moom, na ko defal boppam. Loolu la Mame Mbaye wax, te jàpp naa ne ñoom bu ñu ko déggee dinañ xam ne lii Mame Mbaye nii wax ñaa, mais xel nangu na ko. Man mën naa, sama droit may na ma ma attaqué, yow droit may na la attaqué, nga ne man du ma attaqué, mais yow attaqué ma, ma làqatu sa ginnaaw, mais maa bañ. Timing bii ñu toll de, man jàpp naa ne député Macky Sall du collaborer ak Diomaye di xeex dara, parce que timing bee ko mayewul.
Nga wax quand même lu am solo, mooy que ni bon, xaw ma sax lan lay, je sais pas, parce que damay am incompréhension, mooy que dafa am liy déranger ci loi bi président Diomaye, te président Diomaye bu ñu ko déggee moom candidat Ousmane Sonko jàpp na ni loolu du problème. Donc lan moo ko war a déranger ci loi bi nga xamante ni dañ ko voté démb?
Ci li muy wax du problème, mais ci li muy jëf problème la.
Buggul Ousmane Sonko doon candidat.
Ah non, bàyyil ba sam jeudi ba loi bi jàll, dinaa la wax lan la Diomaye nar ci loi bi ak lan moo tax mu matt fi mu matt ba mu jaral ko mu toog at waxul, 2 at sax daanaka waxul ak nit ñi, mu jaral ko mu génn toog pendant 2 heures de temps di xataraayu rek. Lan la loolu? Am na si loo xam ne su ma ko waxee nii nii nii, day am yu senn yoo xam ne warul génn, mais bu ñu watee loi bi ba classé ko, man dinaa wax.
Ñu continuer wéy dem ci ba tey ci président jano bu moo doon amal ak taskatu xibaar yi, wax na aussi ci Pastef bi nga xamante ni buñ ko déggee ñu bëri sax ñu ngi naan bilan bu mu présenté ci Pastef sax présenté ko ci réew mi, maanaam lu mu def ci Pastef amaana kenn def ko fa, commission yeeg ba ci kuréel bi nga xamante ni bokk nga ci mi ndongo daara yeeg yeneen ak yeneen moo ko fa def. Lan la dafay revendiquer paternité wu Pastef, bëgg wane que ni Pastef moom moo ko moom, wala dafa doon retracer rek bilan pour ñi nga xamante ni comme sa classe gi barki dem nañ ñëw Pastef xam Pastef fan la jógee?
Waaw, xam nga dugg nañ sànq sax ci fond waxtaan wi.
Oui.
Mais boo dégloo waxtaanu démb bi, bu fekkoon dañ koy wutal tur, Je moi, je moi la émission bi tudd.
Tubaab beneen le moi est haïssable.
Le moi est haïssable.
Waaw, tubaab ko.
Docteur professeur Aliou Diouf de waxoon na ma ko. Le moi est haïssable. Mooy dañu haïr baat boobu, kenn bëggu, maanaam arab yi naan ana ana laysa huwa. Ñi naan arof yi ne mën a joo gis du moom. Démb nag li ñu remarqué ci président de la république démb, émission bi mu def, ndaje mi mu def, je moi, moi je, je moi je fais, maanaam je rek moom damir jëpp ci boppam lay dellu.
Ah, président
mooy li ma koy wax naan ko kàbbar ci sa bopp, sëlmal ci sa bopp rek nga mën. Diomaye dafa am problème mu maanaam boppam. Dafa bëgg boppam mbëggeel goo xam ne bëggewu ko Sénégal, bëggewu ko peuple Sénégal, ba koy bëggee Pastef wala mu koy bëggee waa Pastef.
Pourtant yéen a ngi jaayoon que ni Diomaye ku koo xamante ni ku am humilité la, ku yaru la, ku effacé wu la, ku bëriwul ambition la, ku askan bi war a mën a wóolu la.
Waaw.
Oui.
Dafa am ay xeetu doomu aadama yu Yàlla bind, yu wuute, yu bari. Yàlla nit ñi ni ñu baree noonu la seen i jikko ak seen i doxalin wuute ak seen i bu ñuy wut dara ak bu ñuy dox dara ni ñu koy doxalee. Tubaab yi nag léeg-léeg ñu jël ci benn catégorie. Defe naa moom la ñuy wax arriviste wala xaw ma nu ma ko mën a wooyee ci tubaab, ndax déggumay tubaab, damay bañ ñi ni ma article 80. Mais dafa am nit ñoo xam ne suñu ñëwee ci yow dañ lay servir, suñ la serviree ba noppi daal lay consommer, suñ la consommer ba pare daal lay sànni.
Ay nitu intérêt maanaam.
Yaa ko wax. Diomaye dafa man.
Déet, man wax ma loolu de.
Dama ne moom nit la boo xam ne bu ñëwee da lay servir ba am la, utiliser la, su paree sànni la. Doxalin boobu la ñu def, mooy bi mu ñëwee bi ñu servir jotee daf ñu servir, bi utiliser ñu jotee utiliser nañu, mais nag sànni ñu moo jot. Mais ñun xajuñ ci benn poubelle parce que ñooy majorité Sénégal. Problème mu sànni ñu nag la am. Fu demee mbëbës ñu ne ko du fii, fu mu jëm ci ñu ne ko du fii.
Pastef.
Te duñu sànni nag.
Oui.
Ndax boo moytu bu ñu demee ca fañ ñuy sànnee, boo moytu ñun ñoo ko fay bàyyi ñibbi war.
Pastef, Ousmane Sonko da ci gën a siiw rek. Moom la ñuy wax.
Démb émission boobu. Loolu la. Léegi nag bilan bi mu def Pastef.
Oui. Paternité bi pratiquement c'est Diomaye.
Waaw, loolu mën naa ci ñëw.
Oui.
Xam nga catastrophe mënta weesu président de la république jox rendez-vous ñaata sénégalais? 18 millions d'habitants. Étudiants yu ndaw yi jàng. Am 15 ans, 12 ans, dañ ne tey président day wax, dañuy dem déglu ci. Ñoom xamuñu Pastef sax, xamuñu Sonko.
Professeur université ba nga xamante ne jàng la xam, liiri téeréem, yoonam ci politique, yow yaay président de la république am. Musicien bi, mbëru làmb mi, ñëpp a dagg li ñuy def. Ne tey président mooy waxtaan ak askanu Sénégal. Nga ñëw jël benn association privée bu tudd PASTEF, nga topp ca ba ñuy tànn couleur ya, musib première réunion, deuxième réunion bi ñuy wax ak chauffeur si, ba may wax ak handicapé ya, ba may wax ak enseignant ya, bi ñu réunion modap bi ma ngi Pastef ñëwee, bi ñu defee nii, maanaam jëm kañ.
Fàttali.
Yow li ngay wax concerné wut peuple Sénégal. Ñii politique la concerné, te ñii politique sax li ngay wax concerné wut Thierno Bocoum, concerné wut Pape Djibril Fall, concerné wut Thierno Alassane Sall, seen yoon ci suñuy réunion. Pourtant yaa ngi leen koy jox. Nga jóge ci, boo ñëwee ci biir Pastef, ñun ñi nga xamante ne fi ñuy réunion xam nañ ko, mais ñun ñoo réunion wul. Ñun Pastef réunion, musuma dem réunion Pastef, sama yoon nekku ci. Jéemuma lijjanti ba xam dañuy Modap fii ak dañuy mujj fii. Ñun lañ xam mooy ci Pastef lañ bokk, ay sympathisants lañ, ñu ngi. Nga topp loolu nga xam ne intéressé wul boo moytul 10 sénégalais, nga jël ko pendant 45 minutes. Kooku yaa ngi tooñ peuple bi wala tooñoo leen?
Day wane jaar-jaaram.
Mais nga wane ko ci sa réew mii, booy bàkku nga bàkkoo ci làmb ci taagu fañ la nobe, dañ laa fal nga toog 2 ans, suñ la laajee ci économie mënoo ci wax 2 minutes, buñ la laajee ci dette kese bi mënoo ci wax 2 minutes, xale bi dee université waxoo ci, diaspora bon rek. Man doon naa xaar lu musul am ci Sénégal. Confiance bi diaspora am ci Sénégal, defal la plus de nangami milliards, 400 milliards defe naa, dugal ko Sénégal, nga mën a toog mel ne loolu xewul. Yow daal kekkantoo yi nga am ak ay quelques personnes ci biir Pastef, moo xam ay post Facebook la nga noté yëpp, ñëw toog di teesante, peuple bépp di la xaar.
Dañ ko laaj.
Ma ne moo commandé émission bi, moo toog ba yàgg mu ne damay wax. Émission bi, bi mu ñëwee, benn question la ci tànnal boppam, mooy damay wax ci Pastef. Ko kenn laaju ko ko. Vraiment, je suis désolé, noonu lañ koy waxe.
Ci relation.
Je suis désolé, mais bi ma seetaanee Diomaye démb, ne tekk di ko xool, muy développé, di développé, di développé. Man de xam naa ne maa ngi xalaat professeur Aliou Diouf, ma jàng économie, jàng lépp, nekkul politicien, toog di ko xool. Gendarme bi, policier bi, juge, avocat bi, magistrat bi, ñëpp bu ñu seetaanee ñu ne kii mënu jiite. Kii di wax détails yi mënu jiite kii.
Dañuy gën am fierté, dañuy naan le président de la République am na jaar-jaar. Parti bu toll ni Pastef moo ko tabax.
Non, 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 da ngay yëg ne wax dëgg fa Yàlla, kii duñu jiite de, maanaam bu fekkoon xam nañ jikko bii ak lii muy def nii ci moom, kii duñ ko jox réew mi.
Ah non, est-ce que duñu am beneen déggin?
Loolu la Sénégalais yu bëri di yëgandoo. Beneen bi mu remarque bi ma def mooy da ngay yëg ne bu ñu laajee Diomaye ci wàllu, gis nga bi ko Assane Gueye ne gerte gi nangam, benn baat la ko tontu, mooy c'est loin de ça, mënu ci sax avancer.
Waaw, jox ko ay chiffres.
Assane Gueye sax moom moo ko tane ndax dem na wuti chiffre.
Waaw, Dëgg la.
moom amul chiffre bu mu ko tontu. Donc li ngay yëg.
Loolu jumte la.
Non, bu ñu ko laajee ci économie mënu ci dem une minute, day frotté.
Xarañte.
Non, day frotté, day frotté boo ko laajee ci économie, parce que bugg ci wax, dafa mer ba futu. Comprendre nga? Bugg ci wax, mer baaxul.
Déedéet.
Mer ak bon. Xoola, bu ñu ko laajee ci économie day frotté dem, boo ko laajee ci leneen loo ko laaj day frotté. Mais gis nga loolu, boo yegsee ci politique nag, da ngay yëg ni kii maanaam daara liggéeyu ko, moom politique rek lay def. Te gis nga liggéey boo koy def.
Ah mais.
Non, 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 xoolal, dama lay wax rek, dama lay wax, gis nga Pape Matar, mbër muy dem entraînement lu bari wala jour buy def match lu bari, su fubalee nga xam ko. Gis nga booy liggéey nekk ci dossier yi, di lire, di signer, di yéeg, di wàcc, suñ la ci laajee da ngay am fond bu dëgër pour wax ci. Mais bu dee yow liggéeyoo, Facebook nga nekk, live bu ne nga xool ko, suñu la posé question ci sa liggéey, ku la déglu day xam ne yow liggéeyoo, politique rek. Diomaye nekkul kuy liggéey, man ci li ma jàpp politique rek lay def.
Pourtant présenté na un bilan ba ni sax xarañte ak xam-xam bu mat sëkk moo tax ba tey jii jafe-jafe yi naam nee na fi FMI indiwul xaalis, indiwul koppar, terewul état bi mi ngi fay ay borom, amul benn mbir boo xamante ni tardé na ci wàllum dette yi, te aussi engagement yi nga xamante ni am na ko ici di wàllum masse salariale ak yeneen da ngay charge fixe yi, état bi ngi koy fay te amul retard.
D'accord, loolu moom effectivement nangul nañ ko, mais dafa yor équipe.
Maa ngi wax sànq que ni déggin bi nga ci am aussi, est-ce que keneen mënu ko déggee neneen? Président, ñu bëri xamuñu peut-être jaar-jaaram. Maa ngi koy wax léegi, sa classe gi dañu rejoindre Pastef, xamuñu peut-être lan la Diomaye liggéey ci biir Pastef. Yoon la mu toog wan leen ni que Pastef de tey jii Ousmane Sonko daf cee gën a siiw, mais moom naa ci gën a liggéey.
Waaw, d'accord, mais léegi nag moom mérite bi muy joxe parti Pastef, baatu Pastef ki ko théorie sax xam nga kan la?
Déedéet.
Moom deful dara, moom ki njëkk a génneew la moo Pastef, pourtant nekkatu fi. Modou Gueye ñii ñu jàpp tey ci affaire suuf, xaw ma astafurlah, xaw ma, mais téye nañ ko. Maire Pikine, pourtant Pastef membre fondateur la. Këram lañ doon réunion, defe naa première réunion bi këram la, jabaram moo daan togg di jox ñooñu. Anamu?
Modou Gueye impôt domaine.
Modou Gueye impôt et domaine bu Pikine. Kër moom membre fondateur Pastef la, pourtant génn na ca bu yàgg ba dem yoonam. Am na keneen koo xamante ne membre fondateur Pastef la, bàyyi na ko bu yàgg ba dem ci Amadou Ba. Dafa tax ñu ne yow yaa théorisé le mot Pastef, loo mën a def rek yow garaawul, yaa ko théorisé. Mais Pastef ay principe la, mën nga nekk membre fondateur, bind texte yi, def lépp, soo doxalul lu baax génn nga ci. Loolu mooy dëgg. Man Diomaye su ma ko doon jox benn mérite Pastef, damay jàpp ne moom ak Assoura laa xamul kan mooy ëpp mérite Pastef.
Ban Azoura Fall?
Azoura Fall, bu ko kenn xeebal méritam.
Secrétaire général Pastef.
Waaw, oui, ak Azoura.
Azoura Fall simple.
Parce que Diomaye, lépp lu muy def ci li mu la wax lépp ne def na ko ci parti bi. Ci taatu climatiseur la ko defee. Maa ko bind, maa ko liir, maa ko lii, maa ko laa, maa ko réunion.
Ah, liggéey bu métti la.
Non, pas taatu climatiseur. Pastef na dañoo jënd liñ yor ñun. Ci ñetti mbir, ñetti ndox yi gën a jafe lañ jënd liñ yor. Muy ñandaxiit ak rangooñ ak deret. Pastef, ku ci tuurut sa deret, tuuroo ci sa rangooñ, tuuroo ci sa ñandaxiit, boo nee prix bi ñu jënd Pastef participé naa ci, da ngay nax sa bopp. 1000 lacrymogènes yi nu Macky Sall dóor, ku ne Non, xaaral ma ñëw rek, dama ni 1000 lacrymogènes yi nu Macky Sall dóor, ku ci fekkee wut benn, booy jaay bokk Pastef da ngaa war a noppi.
Tëj nañ ko kaso pratiquement. Tëj nañ ko fi un an.
Ma ne tëj nañ Azoura un an, tëj Omar Bamba Diop un an, tëj Guy Marius Sagna 18. Loolu taxul ñuy wax. Deret bi muy tuuru, ana deretam tuuru na? Ba ñand xiit yi bi muy génn, ana ñand xiitam génn na? Rangooñ yi doon tuuru, ndax rangooñam tuuru na? 1000 lacrymogènes yëpp, ku ci absenté dëgg dëgg procès Pastef, boo ci bokkee waroo baax. Def na loo xam ne nag mooy premier militant Pastef bu njëkk a def. Mësoo gis militant Pastef bu bind li nga def ci Pastef toog di ko réciter, loolu mësul am. Deuxièmement mooy Ablaye Wade musul toog foofu bind li mu def PDS lépp, jaar-jaar yi, toog di ko réciter ci biir palais boobu, musu ko def. Macky Sall taxawal na PAPR, taxawal Benno Bokk Yaakaar. Ndax mas nga gis situation rek Macky Sall bind maa def nii, maa bind lii, maa bind laa, ñëw di ko répété? Musu ko gis. Diomaye lim ñuy gëmloo ci Pastef, bu dee dëgg la, yow sa kër, maçon bi ko tabaxoon dina ñëw ne la génnal, maa ko moom.
Moo ko liggéey.
Parce que maa doon kuule, maa doon roof galgal, maa doon def nii, maa doon monter fer yi. Matar Seck Mboro nee na ku la romb yenu saakub ceeb jënd ko. Parti kuy bind programme yaag yooyu, baara nginde nga ci baara nginde ka moom parti ba tal na lu dul bind ay programme. Mbir mën nga ci bind lu bari te fekk kala ko bind loo moo la ëpp mérite. Mbacke yu fay maa ngi koy siyaare. Mën na taxaw suba ne maa tabax Masalik. Nga ne ko ah, mu génneel lay photo bi mu taxawee di yëkkati ay fer, di yëkkati ciment, di dem port, di wax ak kii, di dem jënd di jënd karo yi, di xool.
karo yeeg,
Pourtant Serigne Sidi Makhtar Mbacke miñ ne moo tabax Masalik, génneel ma photo bu mu taxawee di génn jëndi karo wala dara.
Ndigal la ko jox pare ci.
Moom moo am maqaamay ne jumaay 40 milliards nay taxaw fii, maqaamam tabax ko.
Ndigal lay joxe.
Macky yu fay bu bëggoon a xëy tabax jumaay 40 milliards jee, dana jafe ci moom trop. Waaye benn joxañ wala benn kun, innama amruhu isa arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Bu Yàlla bëggee dara, danaan na nekk rek. La koy nekkal après day nekk. Leadership boo ko amee, danga naan lii laa bëgg a def. Diomaye waroon naa nekk secrétaire général Pape Djibril Fall, wala secrétaire général juge Dème, wala secrétaire général waa nu mu tuddati, ñoom kii.
Mimi 2024.
Mimi 2024. Su boobaa dina xam ba xam bindi sart mooy taxa doon dara wala am leadership boo xam Li tax Pastef taxaw ba mu xam nga moom joxul kenn engagement.
Lii tax a doon dara.
Sonko mooy taxaw am xel ak programme ak discours ak parcours, di convaincre nit ñi di ñëw. Su ñu yegsee, ñi ciy donga daara, ñu ne Diomaye organiser, mu organiser leen, ñu dem côté bee. Ñi mi ngi mel ne moom nit ñi dañuy julli si, moom muy defar sàppe si. Bi ñu paree mu ne maa moom julli gi parce que maa defar sàppe yi.
Loolu mënul nekk.
Waaw, mënoo defar sàppe ak moom ak julli nag bokkul, waaw.
Di fàttali honorable député Cheikh Bara Ndiaye mooy suñu gan ci entretien spécial bi ñuy amal fii ci suñu télé bi, télé askan bi, Walfadjri TV. Alors ñu wéyal, moom sax ñëw na ci candidature am bi ba sax revenir ci yenn polémique yi ñu doon dégg ci récépissé, kii moo ko jëlee, kii moo ko jëlee, kii moo ko jox récépissé, kii jox ko récépissé. Indi na sa version des faits. Lan la dafa doon tontu ñenn ñi nga xamante ni dañu wax ni que effectivement récépissé bi jugul ci Déthié Diouf, ci kële la jógee, wala tout simplement dafa doon leeral rek?
Dafay leeral lu ko leeru.
Lu ko leerul. Lu ko concerne, nan la koy bañ a leere?
Parce que concerné na ko, mais du moom moo nekkoon acteur principal bi. Loolu ñun ñoo ko fekkee, moom fekke wu ko. Ñun ñoo wuti woon récépissé. Moussa Ndir mi ngi may dégg, Aïssa Touré mi ngi may dégg, Chérif Diouf mi ngi may dégg, Cheikh Thioro Mbacké, Guy Marius Sagna, ñooñu ak Amadou Ba ñoo demoon wuti récépissé. Biñ ko wutee ba ñëw, Diomaye yëgul tinul, xamul sax lu xew. Defar ba mu baax, mu toog, ñu defaral ko. Bi mu génnee, amul temps ak ñi mu ko defaloon bañ nettali ko lu xew. Mais li mu bëgg a wax ci fond wax, parce que Diomaye ay langage codé la doon def démb.
Xaw na juñu ci candidature El Malick Ndiaye ba ni sax wuñu ko woon ak yooyu.
Langage codé, langage codé. Lenn rek la Diomaye wax teg ci baaraam, ñaari mbir. Muy cadre yi. Boo xoolee booy Canada yi rek lay wax. Baro cadre yi lay wax. Na cadre yi ñëw, na cadre yi ñëw, na cadre yi, cadre yi. Démb Bassirou Diomaye ci cadre yi la insisté. Boo xoolee langage codé, xam nga lu tax? Moo jiite woon mouvement des cadres 8 ans. Jàpp na ne ay éléments am la fa def. Tabax na fa loo xamante ne mën na leen a rocci, utiliser leen, dóor leen ci kaw Sonko. Loolu la insisté. Ak Déthié Fall.
Déthié Fall bokkul ci ñun, demoon na wuti, ñëw na.
Waaw, fàttali na Sénégalais que Déthié Fall bokkul woon ci coalition bi.
Dafa bëgg a fal ñoom Amadou Ba ak ñoom Abdoulaye Daouda Diallo, ñoom ñeneen ñooñu. Suñu waxee mu ne waaw, Déthié Fall a ngi nii. Loolu moo tax mu yëkkati Déthié Fall rek da koo wàccee. Loolu la. Li ci des lépp langage codé. Gis nga récépissé bi muy wax nii.
Oui.
Dafay utal lay, maanaam coalition bi. Benn lay bu raisonnable la mën a am. Mooy amu leen woon récépissé, dañ ñoo abal récépissé. Mais ñi ñu abaloon récépissé ñi ngi, maanaam par exemple tey, buñ naan coalition Diomaye bi tax ñuy wax, tey ñooy apte. Ñii mu naan ngor moo ma booleeg ñoom, dama leen bàyyi. Mais barki démb leen Mimi Touré massifié andi leen. Ñooñu fan lañ fekkee élection ba naan la dama lay jaay ngor? Li ma gën a métti nag mooy coalition Diomaye moom lu leen boole nga ne ngor. Président Sonko lu leen boole nga ne décret.
Dañ ci ñëw.
Kii moom ngor nga koy dox. Mais kii ay décret ngay wax. Mais yooyu ay message codé la rek yu muy def, yoo xam ne dafa bëgg a laytaay li muy wax, parce que Alxuraan dafa wax: wa imma taqaafanna min qawmin xiyaanatin fanbis, defe naa ilayhim ala sawaa'in. Mar naa naan nag. Wa imma taxaafanna min qawmin xiyaanatin fanbis.
Di fàttali ni Cheikh Bara, oui.
Ilayhim ala Ala sawaa'in. Maanaam li ma bëgg a wax mooy Yàlla suñ borom dafa wax ne boo njortee ay wor, maanaam teela la jóg balaa waxtu wa, maanaam balaa wor yee ñëw dal sa kaw. Bassirou Diomaye dafa bëgg a wor lim seqoon ak waa Pastef. Ñun njort nañ ko, xam nañ ko, jóg nañ ca balaa muy jóg. Léegi nag, la mu trahison moom xam na ko, sénégalais la, doomu séeréer la, diñ fi sénégalais la, xam na peuple Sénégal nan la ñuy def ak nit kuy wor, ban kaso lan yor dafa tëj kun jàpp ne yow ci traître yi nga bokk.
Dañ ci ñëw.
Loolu noonu mu xam. Loolu noonu mu xam ne lii peuple Sénégal da koy bañ. Tam fas yéene jëm ci ak ñun. Loolu la bëgg a def, waaye bëgg na fexe ba wor, waaye fexe ba tudd gor.
Bàyyi ñu bàyyi la nga naan.
Non, baax na, naan na fexe ba wor, mais fexe ba fexe tamit ba tudd gor, muy ñaar yu munta ànd. Wor ba noppi nekk gor. Gor du wor, ku wor doo gor. Léegi nag pour mu nekk gor, maanaam day wax naan coalition bi récépissé ba ñu abaloon, bu leen ko xeeb, kon ngor moo may booleeg ñoom. Fekk déedéet, wor moo leen boole. Dafa am lu mu nam rek moo tax mu ànd ak ñoom. Waaw, waaye maa taxaafanna min xawmin fanbis Ali ilayhim. Ñun duñu seetaan, maanaam ba li mu bëgg a teg mu teg ko ñëw di dal suñu kaw.
D'accord, ci Pastef boobu nañuy des. Moom président de la République wala président Diomaye président mi ngi xamal ni Pastef bu changé wul trajectoire mi ngi dem ci pertam, parce que jamono ji yoon bi nga xamante ni moom la Pastef jël nekkul yoon boo xamante ni voilà yoon bi mu war a jël la. Di fàttali ni que ki nga xamante ni mooy honorable député Cheikh Bara Ndiaye, député à l'Assemblée nationale, 15e législature, mooy suñu gan tey ci entretien spécial ak moom. Ñu ngi waxtaan ci li nga xamante ni mooy jano bu président de la République doon amal démb ak ay taskatu xibaar, bokk na ci Alaaji Moustapha Diop. Maa ngi koy laaj léegi, Cheikh Bara, nan nga jàngatee président wax jum wax jëmale ko ci Pastef, boo leen changé wul, soppiwul yoon fi ngeen jëm, moom gisu fa ndox?
Waaw, Pastef de.
Oui.
Maanaam jëmul ci yàqu. Waaye ay naafeqam dañoo jëm ci feeñ. Yaakaar naa nag ku say naafeq toll ci feeñ.
Kon biir Pastef dafa am ay naafeq, ay hypocrite.
Kuréelu yonent bi moo gën a sain bu Pastef, te dafa amoon ay naafeq.
D'accord.
Jaahidul kufaara wal munaafiqiina. Maanaam ni Yàlla sante woon mission mu combattre ak yéefar yi, noonu la joxe woon yonent bi mission pour mu combattre ak naafeq yi, te naafeq yi ci biiram lañ nekkoon. Kon Pastef dafa am naafeq. Naafeq yooyu nag bu ñu tollee ci feeñ, da ngay wax ne buur bi dafa am coow, dafa am fekk coow loolu mooy coow li gën ci coow yi, mooy say naafeq ñoo toll ci feeñ li la wan gannaaw. Kon président bu mu jaawale parti bu toll ci yàqu ak parti bu toll ci say naafeq ñu xàmmee leen, loolu mooy dëgg. Pastef parti boo xam ne dafa toll ci jaay 1 million de cartes membres. Soo ne parti boobu te bu soobee Yàlla sunu borom.
Loolu sax wax na ci.
Danañ ko romb.
Joxoon ngeen fi objectif 500 000, bu ma juumul.
Oui.
100 000 ngeen atteindre.
100 000 lañ atteindre.
Oui, donc pour wan leen que ni voilà.
parce que dañoo Parce que dañoo juumoon.
Da ngeen juumoon ci.
Waaw, ci moom Diomaye.
Comment ça?
Koo xam ne da ngay politique. Seen waa kër bokk mënoo leen a convaincre.
Waa kër ñan?
Diomaye ci boppam. Amul benn membre am boo xam seen waa kër bokkuñu Pastef. Dëkk ba mu dëkk, man dëkk ba ma dëkk ña ngay gañe. Cheikh Thioro Mbacké dafa jël Touba, maanaam ñëpp ànd nañu ak Pastef. Birame Souleye Diop Thiès, ñëpp ànd nañu ak Pastef, ñu ngi koy gañe. Djamil Sané ña ngay gañe Parcelles. Abass Fall di gañe Dakar. Yow mënoo gañe seen kër, mënoo gañe seen koñ.
Bu ñuy jaay carte membre jiital la ci. Mais vraiment dañoo def erreur stratégie. Moo tax jaayuñu woon 500 000 cartes yooyu. Moom moo nekkoon problème bi. Xam nga loolu la koy wax.
Oui.
Suñu demaatee ci jaayum carte yi, dinañ jaay 1 million bu plus.
Moom 2 millions, 2 millions 500 personnes ñoo ko votel.
Waaw, d'accord, foofu la affaire nekk nag. Man wate naa ko wala wateelu ma ko?
Njort nañ ni votel nga ko.
Maa ko wateel. Xam nga ne ñu wateelu ma kenn ku sama jabar ku mu wateel, sama samay mag, samay doomi bàjjen, sama waa kër, xaw ma fa ko am carte Pastef.
Njort nañ ni moo ko
Moom dafay politique te mënul politique. Gis nga, mag dina wax lu dul dëgg, xale di wax lu dul dëgg, mais chiffre du wax lu dul dëgg. Chiffre du fen.
Waaw, tubaab dina les chiffres ne mentent.
Le chiffre ne ment pas. Te noonu la. Yow, bu fekkee parti politique yi dañ fay nekk cinq partis, 10 partis, parti yépp mënuñu jaay 100 000 cartes membres. Mu am benn parti bu tudd Pastef mën a jaay 1 million carte membre. Naka ngay nangoo ñu dem élection, parti bi nga xam ne 100 000 membres la mën a am, ñu dem ci xëccoo, mu dem jël d'avance ci kanamu parti bi am 1 million de cartes membres?
Problème la.
Mënul nekk. Li la tëleeloo nga am 1 million, tëleeloo nga am 1 million de Non, xaaral.
Est-ce que honorable mënul Dégg, oui.
Parti Pastef mënul nekk 1 million de membres, élection jot, 1 million membres yooyu doo nga dem wate. Xanaa ñun duñ convaincre kenn. 1 million de personnes, bu kenn ku ne indi ñetti nit, 4 millions la. Mais looluy dëgg. Man ñi yor carte membre Pastef ñoo ma convaincre, ma ñëw bokk daal di wate. Mais awma carte. Ñi gën a sonn ci Pastef amuñ carte membre.
D'accord, mais est-ce que mënuñu di que ni Moom li muy bëgg wax Sénégal yi mooy que du Pastef moo Pastef ak seen ay militants peut-être dépassé wu ñu 100 000, bu amee 2 millions 500 personnes, 2 millions 500 personnes yu ko voté, donc Sénégalais yi ñoom ñoo ko tànn, du waa Pastef.
Kon donc waaw yow. Xam nga, Diomaye dafa am ko ñëw ci jumaa ji, daal ne imaam kaay. Imaam bi ñëw, mu dugg ak moom ci biir, jox ko 100 000 francs, daal di génn jël jaasi ci taqal ci deret, daal di xool maamoom bi ne ko kaaye sa waay, samp dàll yi daw.
Moo yee.
Waaw, parce que xamul ne 100 000 francs lañ koy jox. Diomaye bu fekkoonte ne dane Sénégalais yi ñëw leen topp ma, même bu fekkee buñ ko toppee day defar réew mi, Sénégalais yi seeni dàll la ñuy jël daw wacc ko fa. Xam nga lu tax?
Ndax la?
Dafa ànd ak Pastef, ànd ak Ousmane Sonko, ànd bu rafet bu ñëpp fekkee. Moo xam ñun watee luñ ko de, faluñ ko de, garaawul, mais dafa ñoo wor bëccëg ñëpp fekkee.
Comment ça? Nan la leen waxee?
Non, maa eggale xista boobu.
Allez-y.
Da wor bëccëg ñëpp fekke. Léegi nga ñëw ne Sénégalais yi Pastef ak Sonko mi ma daloon war naa leen, waaye yéen ñëw leen ma ànd ak yéen. Sénégalais yi seeni dàll la ñuy sol da wacc la fa.
Demeewul.
Kaay ma wor la. Ah, loolu kenn du la ci topp. Moom amul contrat bu muy rendre Sénégalais yi. Mooy seule personne boo xam ne balaa muy nekk président de la République dañ ko ngénte.
Ngénte.
Ci turu Sonko la faloo. Xam nga am na ko naan layaanu séeréer layaanu fay biram penda waa daan xaw ma nan Sonko joomaay mais de xam ko xaw ma nan. Sonko joomaay loolu la tuddoon. Sonko mooy jomaay, jomaay mooy Sonko, noonu lañ ko tuddee ba mun ko jaay. Mais gis nga joomaay rek, maanaam moom aw sant la, jomaayam jooju fi ne aw sant la, moom Sonko la tudd, sant joomaay, looloo ko jox réew mi. Bu dee Basiiru Joomaay Jaxar Fay, Sénégalais yi xamuñ ko, amul benn rapport ak ñoom. Jomaay billaay wallaay, boo ko joxoon oto ne ko demal Kayaar, du dem, xamul fu Kayaar féete.
Loolu avant la.
Nii may wax ak yow, mosu fa dem. Soo ko joxoon oto nii ne ko jomaay kaay, mu ñëw, nga ne ko demal Khombole, du dawal otoom ba Khombole, xamu fa. Jomaay xamul jomaay xamul Ngumba Ngeewul, xamul Xel Njaay, xamul Bellaxoo, xamul Tobbi Jóob, xamul fenn, xamul Njataar, xamul Bellaxoo, xamul leen, xamul réew mi.
Def na campagne électorale, dugg na Sénégal,
Bu dee Diomaye Faye, wallahi lasim mënta am 1% ci élection.
Loolu sa gis-gis la.
Waaye Sonko Jomaay, Sonko Jomaay moo ko fal. Mooy seule personne boo xam ne dañ ko tuddaat turam beneen tur pour mën ko jaay. Mooy seule personne boo xam ne bi ñu koy jaay, man maa théorisé, parce que xool naa ba xam ne kii nit ñi xamuñu ko. Aw ma fu ma mën a aw, ma ne ki yor sikkim bi mooy Basiiru. Ñu def ko suñu way di wax borom sikkim bi mooy Basiiru. Ñoom oustaz Ceeb ak Lamiñu Daaru ñu topp dëkk bi. Maire yi boo leen laajee dañ naan nee nañ goneek Sonko gi moom la ñuy wateel, nee nañ moo yor sikkim ba. Lii la Sénégalais yi xam ci moom de. Bu yaakaaree ne am na fi relation ak askanu Sénégal bañ koy fal di ko folli, moom xamul li xew. Légitimité Ousmane Sonko moo ko fal. Nee na nag digganteem ak Ousmane Sonko amul pacte.
Dinañ ci ñëw laata sax ñuy dem ci pacte bi. Ñu taxaw tuuti ci li nga xamante ni wax na ko tamit, mu ni Pastef projet la, projet bi du nit, da nga koy porté. Leen loo xamante ni daf ko nar a yàq mooy personnification, maanaam jël projet bi di ko méngaleeg nit, dendal ko ak nit, jàpp ni Ousmane mooy alpha ak oméga wu projet bi. Jàpp na ni loolu njuumte la, warut a am. Te Ousmane Sonko sax moom musta gëm ay affaire de messie ak ay affaire de guide de la révolution. Nan nga jàngatee kaddu yooyu mu yëgti?
Waaw, bu fekkee tudd turu nit du procès bi teemoon bi ñu ko ne yaay Sonkoy Jomaay, mu ne Sonko, mu ne Jomaay mooy procès bi, bàyyi leen tudd nit. Mu wax ñu ko ca ba ñuy campagne.
Loolu yan na maanaam.
Mais dafa bàyyi ñuy tudd nit di ko tudd, mu làqatu ci ginnaaw nit, jël photo nit taf ci wetam ba dugg ci palais bi naan bu leen tudd nit. Moo ñu jàngal loolu parce que moom moo tudd turu nit ba dugg ci palais bi. Kon dañuy continuer di tudd turu nit.
Parce que jig nañu. Beneen bi ci des mooy Diomaye bu contradiction yu bari yi ma gis mu def ko. Loolu dafa xorom.
Comme jox ñu si benn exemple.
Ah oui, Boo nee man projet moo ma fal, te projet boobu ne la léegi jàppal ñi dee, rayal ñi rey, jàppal ñu ñi rayoon suñuy martyr, nga ne jàppoo.
Ah déet, nee na justice mi ngi def yoonam, mi ngi def liggéeyam di mooy.
Ma ne loolu nee na xamuñu ko yor bal beeg yooyu noonu la enquête a koy xam.
Oui.
Buñ ko enquêté xam ko. Mais buñ toogee ci suñuy kër di naan suñu cere li suñu ataaya naan xamuñ ko yor bal bi, duñ ko xam.
Ñu ngi liggéey section de recherche d'après li mu wax, oui.
Ma ne ni mu def luwaam yii, su ko defoon ci ñi dee nu jàpp ñëpp. Da koo ñorut. Projet bi da koo wax ne ko defal loolu, mu lànk. Projet bi daf ko wax ne ko defal reddition des comptes, mu dem daal di jël ñañ de war a def reddition des comptes, versé leen ci compte am.
Lii loolu.
Waaw, ñi waroon a jàpp ñëpp da leen def ci biir coalition Diomaye. Au lieu reddition des comptes, mais versement de compte la def. Waaw, da leen a dugal ci compte politique am. Loolu du projet bi. Projet bi dafa wax ci fonds politique yi, écrit noir sur blanc ne lii lañ ciy def, mu leer nañ. Bi mu koy bind xamoon na ne fonds politique daa am ñu ciy dimbali, daa am ñu ciy jàppale, comme ni mu ko bëgg a wutalee ay lay. Xamoon na ko, mais moom moo bind ne su ma defee 2 at, fonds politique yi dinañ ko dindi ci ni muy doxee nii, indi ko ci geneen anam gu gën a transparence.
Contrôler ko.
Loolu la projet bi wax. Nee na projet bee ko fal, na ko def.
Ah déet, nee na foofu ñu def ci sutura.
Ma ne na ko def ni mu ko waxee woon, moo ko wax.
Sutura tamit dafa baax de wala?
Ma ne ba mais Xanaa xamul woon ne lu tax moom mu nangu ngànnaay yi mooy ministre De la défense.
Alalu askan bi amul sutura. de la défense.
Secret défense bi ñu doon def Armée yi, nee na sax dina ci jéem a indi ak transparence.
ci gànnaay.
Waaye sëñ bi, ku mën a nëb, ku mën a feeñal nu ñuy jëndee arme, yan arme lañ yor, ak lii di xew Mali ak lii di xew Burkina. Waaye kooku bu ñu la laa li weccet si nga yor nañ ko transparence, nga naan déedéet, dañ ci nëbb ay xii. Loolu du wax bu
Sutura pour yow du argument.
Arme, ay arme gën a mat sutura, te nangu nañu leeral ko. Moom kay li jëm ci moom la nanguut a leeral, te loolu projet bi waxut loolu. Projet bi waxul népotisme, fal sa ay mbokk. Loolu projet bi da koy bañ.
Alhamdulilah, Diomaye deful loolu.
Mbokkam yëpp la fal.
Fan la leen fal?
Dama la laajte pale.
Ban décret leen signé?
Dama ne décret bi mu def fal ñaari jabaram, jox leen fondation, loolu du projet bi. Loolu du projet bi de. Projet bi du ndax yaag Sonko da ngeen di nekk nga ne su ma neexee ma dàq ko. Xanaa kon projet bi moom amul lu koy neexal, lu koy naqari, da ko war a delloo ci projet bi ba xam su wàccee projet bi.
D'accord.
Non, xaaral, su wàccoon teg projet bi ma dàq ko ba pare. Messi politique bi mu wax noonu naan amuñ soxla wuñ Messi, moom dafay bañal Sonko Messi politique, mais moom Messi la def boppam.
Cristiano.
Waaw, moom Cristiano la def boppam di bopp, moom Mbappé la def boppam, bëgg a jàpp, bëgg ne Sonko bul nekk Messi. Waaw, loolu mënul nekk.
D'accord.
Xaaral, xaaral.
Cadre yi, oui.
Non, xaaral, parce que bu fekkente ne yow maanaam Ousmane Sonko nee na masse critique la Pastef am, su ñuy def masse critique bi ñoo war a tegu.
Mu dolli ci courage.
Diomaye ban masse critique la masa bàyyi xel bi mu faloog léegi ci décision yi muy jël?
La société civile.
Non, masse critique bi kay ci Pastef la nekkoon. Sonko moo ko théorisé woon ne loolu moo ñu mën a jàppale. Mais Sonko bi muy wax loolu, pour bu ñu yoree pouvoir bi la wala pour bu ñu opposé wu la?
Pouvoir.
Moom moo njëkk a yor pouvoir bi. Lan moo tax moom delluwut ci loolu? Lan moo tax Salimata Dieng def masse def critique rek mu dàq ko? Lan moo tax Bassirou Kébé def critique mu dàq ko?
Dañ ko def defaat.
Non, lan moo tax dama ne bu dee masse critique lañ am, nouvelle parti bu politique lañ am, xalaat yu bees, dafa war a nangu ñu nekk ci parti bi tooñuñu ko, saagawuñu ko, dañoo wax seen gis-gis, mu ne da ngeen di noppi mëqata ne mut. Loolu du projet bi, te loolu du masse critique. Messi bi muy bañal Sonko, moom la def boppam. Parce que décret boobu lu ko ci neex nee na lay def. Ku mu sentirul dàq. Ku mu sentir jël.
D'accord.
Projet Pastef bi mu wax moo ko fal. Projet bi day bañ transhumance, dafay bañ transhumance.
Transhumance amagu fi.
Xanaa yow da ngay nelaw. Coalition Diomaye yi da nga faa gis ku dul transhumant? Da nga koo gis? Loolu noonu muy wax yëpp taxawul. Diomaye procès ko fal.
D'accord.
Mais procès ba génnul asalaayit ba muy dem di waati yóbbaale wu ko, pare na ca, raxasu na ca. Moom dafa bëgg a jàpp ne ci nguur la nekk. Su wax jotee nag, naw na xelam trop, naw nay xalaatam trop. Gis nga, boo ko laajee day taxaw def nii, ñëw ndànk ndànk di yoot di ñëw, di yoot di ñëw, mais ñu ngi lay gis. Banoo ñoo nax, ëppoonu xel, magoonu kenn duñu tëgg wëndeelu. Gis nga démb boo xoolee président Sénégal, ku fi nar a nax sénégalais yi nag, li nga koy làqatoo mooy ay tubaab. Si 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 c c c démb émission bi olof la, mais boo jëloon li ci ëpp ci ay baat yu président wax, tubaab la ko yóbbu.
Est-ce que du tàmm rek?
Lu tax émission bi njëkk yi daawul demee noonu?
Tàmm ko woon am.
Lu tax émission bi njëkk yam doon def, di ko def ci télé yi, ak bi mu toogee ñaari émission yi mu jot a def, wolof yu leer la doon wax? Su defee discours français ci discours à la nation bi, buy def discours olof du ci dugal daanaka baati français. Tàmm na olof, mën na ko wax. Mais gis nga, booy wax lu jubut, nar a nax nit ñi, baati wolof yoo ko waxee nga dul man. Ana procès bi nga ne génn naa ca, pare naa ca, loolu mënoo ko wax. Da ngay wax ceci renoncé, ceci anomalie, maanaam ay baat yoo xam ne bu dee ci tubaab da ngay jàpp ne lu kii la, waaye bu dee ci olof moom Maanaam day metti nga nëbbu baat bi di ko wax ci tubaab.
D'accord. Sànq yaa ngi koy wax cadre yi ak li nga xamante ni moom la Diomaye wax ci yoon bi Pastef jël jamono ji. Ñenn ñi quand même jàpp ni que daf leen di def signe pour que cadre yooyu la am li ñu tudd ay fond ci biir Pastef, indi seen courant bopp, amaana peut-être sax tas li di Pastef nga xamante ni moom boobaa peut-être dina ko arranger. Jàngat la rek, est-ce que da ngay partager boobu lay jàngat?
Waaw, foofu lay misé. Xam nga Diomaye, bu ma la ko waxee, xeex ak moom nag sant Yàlla la. Diomaye, xeex ak moom sant Yàlla la. Man bu doon Diomaye, bu doon picc mu may rëbbi, damay teg diwlin gi, def raxas cin li ba mu njekk, ma doog koo jàppe rëbbi, parce que fu ma ko rëbb du sooy. Sa Diomaye mënul politique. Politique dafa am ña mbir. Mooy da ngay nekk ku nay. Situation politique bi nga nekk ne la da ngay tabe, nga tabe par force.
Da ngay adapté wut maanaam.
Da nga war a adapté wu ak situation bi nga jàkkaar loolu. Su fekkee da nga bëgg a gagné, da ngay nekk koo xamante ne da ngay noppi, comme Khalifa Sall ak ñu bari dañuy noppi, mënuñu wax, mais dañ naan la il faut nga wax wala du baax. Da ngay nekk sax koo xam ne da ngay nëbbatu nit ñi, discrétion, ñu ne la déet, parti nga yor, tijjal kër gi nit ñi lekk di naan, nga def ko. Politique dafay indi nit ci benn situation boo xamante ne yow mën na nekk sax situation politique moo la ko andi. Mais Diomaye dafa ñëw ci politique, maanaam mais ay jikko yu boppam la indaale, jikko yooyu la gën a jiital ci situation yi muy jàkkaar loolu. Moo tax du ñu gagné. Duñ ko sous-estimer nag, dinañ ko bàyyi xel, dinañ ko surveiller, parce que fi mu ñu mën a gaañe mooy bu demee ba mbir mi jaxasoo, mën naa nekk kamikaze. Te waxtu bi muy nekk kamikaze, dañ ko war a xam arrière bàyyi ko. Man kamikaze bi rek laay ragal. Yoro Ndiaye waxtaanoon nañ, ma ne ko Diomaye nand naa ko bu yàgg, mais li ma ragal mooy bu xamee ne xam nañ ko mu kamikaze wu. Fi mu ne nii nag damaa ragal en tout le moment mën na ñëw rek kamikaze wu suñ kaw, te su boobaa jëyee yi muy indi day bari, waaye du nu gagné. Parce que politique da ngay sànni sa jikko, jël réalité bi la politique bi teg. Mais moom dafa indi jikkoom teg ko ba pare bëgg réalité politique bi fekk si ko, loolu mënul nekk. Gis nga politique, ay boddi, ay xatal, ay xañ nit ñi seen i àq, ay yooyu, boo fekkee yooyu moo la fees dell ba pare nga bëgg nag ne da ngay def politique, borom dignité yi ngay ñàkk. Am na ñoo xamante ne mara naan bu leen taxee nara naan fóotit ñu far ko baax. Dafa am loo xam ne boo ko naree def, xoolal ku am dignité perte nga ko. Loolu mooy premier problème am. Deuxième problème bi Diomaye am mooy doute. Diomaye dafay douter ci politique, du constant. Gis nga Sonko, suñ la laajoon tey lan moo tax Sonko ndongay daara yépp topp ko, mooy dëggu. Dafa nekk un homme véridique, lu mu la wax dëgg la. Dafa dëggu, nga natt ko ba xam ne kii dafa constant ci dëggu. Moo tax lépp lu laaleeg diine, imam, sëriñ, ibaadu, salafiste, Baay Faal, ñëpp ñoo xam ne ñoom ci wàllu dëgg la ñuy wër, dëgg la ñuy àndeek nit, dañuy ñëw rejoindre ko. Moo tax mu coiffé ñëpp ñu am dëgg. En même temps ñi nga xam ne ay intellectuel lañ, muy ay avocat, ay professeur université, ay écrivain, xam nga, ay juge, ñëpp da ngay gis ne dañu rangé wu ci ginnaaw Sonko. Lan moo ko may? Da ngay wax ne constance, dafa constant ne livre. Sonko mooy livre boo xam ab livre la, boo ko liiree tey, demaat 20 ans, boo ñëwee lam la waxoon la lay waxaat.
Ci lu mu nekkoon dem la nekk ba.
Lam la waxoon la lay waxaat. Constance nag dafay tax borom xam-xam gaaw laa bëgg. Dëggu dafay tax nitu Yàlla ba gaaw laa bëgg. Dégg nga, discours bu ànd ak yaakaar day tax néew doole ji gaaw laa bëgg. Gis nga Pastef rek ngay gis. Nga dugg ci 4x4 100 millions, ki lay jaay ndaamaraas wala gerte kemb ci bitti, nga xam ne li mu yor matul 10 000 francs, nga takk bracelet, yow mi nekk ci 4x4 bi, moom mu takk bracelet, ngeen wee jaajëf waay patriote. Loolu Pastef rek ko am, parce que discours bi mooy yaakaarloo ñi néew doole. Constance bi mooy tax ki nga xam ne xam-xam rek lay toppee nit, bu constant wee rek mu ñëw, bu dëggoo rek nitu kii bi ñëw. Diomaye nag problème boobu la am, mooy dafa am hésitation. Maa ngi koy dimbali nag di ko jox ak cours politique gratuit. Diomaye dafay hésité ci ñetti mbir bokkul.
Heureusement que du la seetaan, oui.
Ñetti mbir yu bokkul lay hésité. Bu njëkk bi mooy coalition Diomaye. Bu ci des mooy dajale ñoom Amadou Ba, ñoom Abdoulaye Daouda Diallo, ñoom ñëpp, tout sauf Sonko dem. Loolu mooy deuxième option. Troisième option mooy dugg Pastef, comme li nga wax ci cadre yi, jaxase ko, yëngal ko, nangu parti bi ci Sonko taxaw.
Est-ce que dina mën a nekk?
Wala non, taxawal rek, bu mënta nekk, mu am ay quelques personnes yu génne ne ñoom yee yaay ñooy cadre yi Pastef, daal ne Pastef yàqu na, ñun ñooy Pastef authentique. Xam ne léegi dañuy am Pastef les patriotes, am Pastef authentique. Loolu schéma bu mën a nekk la, mais benn du ci jàll. Bu dee Mimi Touré, Diomaye gis na problème bi. Mimi nag yëgagut ne Diomaye gis na ko. Diomaye xam na ne Mimi maanaam leader yi la dul am. Mën naa am mbuucaa mbuuc politique cee, mais du am leader.
Pourquoi?
Gis nga Samba Ndiaye.
Oui.
Mi nga xam ne moo nekkoon PCA bi, problème boobu Samba mu siiw mi.
Oui.
Gis nga ko bi ñuy def maanaam seen conférence de presse. Gis nga ko bi Diomaye ñëwee kenn fak mooy seen CA xaw boobu, xaw ma nan.
Assemblée générale.
Assemblée générale boobu, gis nga ko fa. Mas nga ko gisaat ci benn activité? Parce que nee na moom du booyu Mimi, du ñëw. Xam nga kooku moom dèjà ñàkk nga ko. Man xam naa ay leaders yu nekk Touba yoo xam ne dañ ne du ma sax nekk seen kii bi, du ma ci def li mu def démb, topp coalition jàmbur di nettali. Mais li wóor mooy Karim Wade du la toppal Mimi, Khalifa Sall du la toppal Mimi, Abdoulaye Daouda Diallo du topp Mimi, Amadou Ba du topp Mimi, Ah, waa kër Macky Sall duñ topp Mimi. Amul benn leader charismatique bu nekk Sénégal buy nangu nekk ci coalition Diomaye, Mimi di la seefe. Te Mimi boo ko dindee mu xeex ak yow, boo ko fa bàyyee mu yàqal la. Dafa nekk koo xam ne day baare maanaam homme politique yu mag yi nga bëgg a jàpp. Kon foofu am na problème. Deuxième problème bi mooy Amadou Ba, ñoom boo leen dajalee, soo paree peuple Sénégal ci boppam, maanaam ñoom ngay amal guerre, parce que dañoo sànni ñi, yow nga faraat ko, ñëwaat raxasaat leen ko, di leen ko jéem a naxee. Da ngay am problème peuple Sénégal. Bu ñëwee biir Pastef, ragalut maanaam yenn kii, yenn tête yi quoi, ragalu leen. Mais xam nga lan la ragal? Mooy militant Pastef yi, parce que Diomaye dem na ba ragalatu militant yi. Dem gis na carton rouge yeeg yooyu, moom kamikaze wu na ci côté boobu quoi, bañatul dara. Mais leader bi muy wax ne ko génnal ne yow yaay cadre bi nga songal ma Ousmane Sonko, moom xam na lim fi fekk si, parce que Sonko dafa démystifier loo waa parteem. Maanaam képp koo xam ne sonkiste nga rek, dafa am ñett yoo xam ne faaleetoo ko, mooy pouvoir ak xaalis ak ay privilèges. Loolu faale woo ko parce que da ngay démystifier loolu. Gis nga, parti Pastef dong mooy parti boo xam ne nekk opposant ci lañ gën a nekk en l'aise ci yor poste yi sax di ko doxal, parce que duñ ay opportuniste, soxlawuñu alal ci li ñuy def. Parti Pastef rek mooy militant boo xam ne soo ko laajee xaalisam mu génne ko jox la, dem toog, te yow du la laaj xaalis.
D'accord.
Waaw, non, xaaral, maa ngi foofu.
Waxtu bi.
Parti boobu soo fa nekkee, yow mën nga ñëw wax ak président ci biir néeg ne ko damay nekk fii, damay def lii. Mais bu jëfee ko jotee, di nga xam ne ay nit ñu njaacaar te exigeant ngay fekk ci terrain bi. Looloo tax du billaahi mën nañ koo nax ci biir bureau ne ko yow laa àndal, mais ànd ak moom ci penc mii kenn du ko def. Man maa la ko Du ko réussir.
Ci gàttal. Mu tas Pastef.
Mënu ko.
Mënu ko.
Mënu ko, militant yee tax. Tey gis nga, tey gis nga Birame Souleye génn na. Dégg nga Abass Fall. Dégg nga, te dama lay wax, man ñooñu sax dama leen di ñaan.
Ñaar kese nga fi tuddagul de.
Waaw, parce que démb ak tey la. Te ñaar ñooñu ñooy Pastef. Birame Souleye Diop mooy Pastef. Parce que mook Diomaye ñoo bokk même jour bu ñu fi duggandoo. Mu ne fi di doxal. Diomaye dégg naa ko muy bàkku naan maa bind sama loxo sartu parti bi en 2000 xaw ma 22 xaw ma 23, mais mooy sartu parti bi gën a bon ci parti ci procès Pastef. Xam nga lan la def? Bind sartu parti bi daan ne su Sonko amee empêchement, secrétaire général bi moo koy wutu au lieu vice président bi. Deuxième bi du ko ruusu, may troisième bi koy wutu, te boobu mooy troisième bi. Xanaa loolu mooy coup d'état rampa. Te Diomaye moo ko bind. Diomaye moo ko bind, moo bind ne su Sonko amee empêchement, numéro 2 bi di ko wutu, numéro 3 bi moo koy wutu. Gis nga Birame, bu doon nit ñooñu nga xam ne dañoo bëgg àddina, day xeex ak Diomaye foofu, parce que qualité yi war a tax ñi tànn njiit ci Birame Souleye la gën a nekk, parce que gagné na mairie, gagné na élection député, te ëppoo ko légitimité biir Pastef. Mais ñoom dama leen di ñaan, ay Abass Fall yi, saa waay bu mu leen dugal ci PS am. Sonko dama koy ñaan, combat bi na ma ko bàyyee. Pape Matar, combat bi na ma ko Sonko bàyyee, parce que démb bi Diomaye di wax, xam nga Diomaye dafa def kii nu mu tuddati, dajeeg bureau politique, di leen jéem a nax. Ñenn ci ñoom sax nga xam ne dañoo baax, biñ génnee ne alhamdulilah, nee na Sonko Diomaye, Diomaye Sonko. Ma bind ne leen déedéet, Diomaye waxut loolu, nee na lii, nee na lii, nee na lii, nee na lii. Foofu la wax, foofu la affaire bi tàmbalee. Dégg nga, bi mu ko waxee, nit ñi ne ah, Cheikh Bara nekku fa woon. Ma ne nekku ma fa, mais dëgg la. Ñu dawal di dawal di dawal ba démb, li ma fakkaloon Diomaye, Diomaye bi mu ñëwee ci loola la daanu, la ma waxoon lépp la ñëwaat waxaat ko. Kon donc lan lay wane? Mooy information yi may joxe yu fiable la, yu wóor la. Léegi nag bi Diomaye di wax, falam na woowee Walfadjri gi ne ma kaay bu subaa, bu fekkee mën nga ñu may entretien. Gis nga site yi nekk internet Sénégal, amul ku ma woowut ne ma man, parce que Diomaye bi muy wax seen xel ci man lay dem. Gis nga Sonko bu mu am temps wu kii, man damay wax sànq ma ne Diomaye bu fekkente ne dëggal na boppam bañ dem ba élection présidentielle mu nekk candidat, man suñ paree ci élection yooyu.
D'accord.
Ba Matar bu ma dagg, dinaa ko may jabar, may ko kër, may ko wata, parce que fal Sonko fal bu gaaw mooy Diomaye nekk na candidat di xëccoog Sonko réew mi. Xam nga boobaa lu ñuy wax? Man maag laa ñu daarooy ànd campagne ak Kayre, xam nga lu ñuy wax? Sonko ak joxañam ñooy xëccoo réew mi.
Sonko ak Diomaye.
Ak joxañam. Xanaa joxañ bi du gañe ki ko joxoñoon nag. Moo tax victoire bi gën a yomb ci àddina mooy na Diomaye ñëw nekk candidat 2029.
Dañu am waxtu bu ñu war a respecté. Xam naa dañ ko xabaabal tuuti sax, mais ñu taxaw tuuti ci relation ak Ousmane Sonko. Defoon na fi sortie di xamal que ni moom président Diomaye def na lu mu mën ci 10 ans pour jéemal ki nga xamante ne mooy Ousmane Sonko, mu juta antu, Ousmane Sonko fal ko ci 10 jours. Démb mel ni repréciser na sa pensée. Buñ koy gàttal daal, jàpp na ni suñu Borom subhanahu wa taala mooy fal buur, moom moo ko fal jamono ji fii mu ne.
Waaw, loolu dafa bokk ci mooy li ma wax dese ci waxtaanu démb wi, parce que dafa waxoon lu leer ba mu yàgg mu dellu gannaaw ca la mu waxoon. Bu dee ci sunu wolof dañuy wax wax waxeet.
Wala wax leeral.
Sëñ Abdoulaye Mbacke wax ne sooy wër gor, da ngay fekk koo xam ne wax na daaw, nga denc wax ba déwén, Nga tegaat wax ja, mu delluwaat ca nam ko waxee woon. Sooy jàpp gor, jàppal kooku. Waaye kon su fekkee da ngaa fekk koo xam ne daa waxi wax mu mat at, nga niwaat ko ca wax ja ne ko noo ko waxee woon, mu lànk ne waxu ko.
Mu leeral.
Dama koo xam ne boo takkee say bët sax, boo bañee gis li ko Yàlla defal, boo takkee say bët sax di ko gis, loolu kenn la ci Sénégal.
Oui.
Koo xam ne voilà un quelqu'un moo joxañ député yi ne fal leen ko, kooku kan la? Kooku Seydina Ousmane la, guide de la révolution la. Bu ne fal leen maire yi, ñu fal ko. Waaye kooku kan la? Kooku mooy la génie politique, borom barrière or ba ca cité kër góor gi, Seydina Ousmane sunu waa ji.
Barrière weñ, oui.
Barrière or ba ca cité kër góor gi.
Weñ ñu xomaat teg si, allez-y.
Ah, bu ne fal leen président de la république, ñu fal ko. Ah waaye kooku mooy Seydina Ousmane la joxoñeur ki joxañ ñu fal président de la république. Ah, kooku kenn la ci réew mi, mënu ko wëlbati naan dama ko généraliser. Bu ko généraliser, boo bindoon aw këyit ne seexul l'islam yéeg ci kaw asamaan si sànni ko mu dal ci Sénégal, koo ko for yóbbu ko Kaolack. Lépp daa am borom. Waaye kiy fal maire yi, fal député yi, fal président de la république, boo naa ko généraliser, généraliser ci boppam mooy lànk ne la dooma généraliser. Sonko la da koo neex tey mu bëgg koo généraliser, waaye lànk nan yëf yi Sonko la. Nee na nag wax naa la fii sànq pacte amul, nga ne ma xaaral. Ma ñëw ci.
Oui.
Pacte am na. Waaye pacte bi niñ ko trahir dafa yàgg. Parce que Sonko moo jékki-jékki ne pacte am na. Man moom Yàlla wax nan. Ma dox ba gisuma lu ma xam, ma woo Alaaji Malick Ndiaye ne ko kaay teere.
Waaw, loolu Sonko ko wax.
Mu seere ñu, ma waxaat la ma waxoon. Alaaji Malick seere. Xam nga fan la trahison bi njëkk a am? Mooy ndax mas ngaa gis kenn ku jege Ousmane Sonko naan pacte bi lii la wala laala? Mosoo ko gis, mosoo ko dégg. Mas nga gis ku fekk ku jege Malick Ndiaye mi nga xam ne mooy seede bi, ku ko jege rek naan pacte bi lii la wala laala?
Déggoo wuñu si lii, oui.
Xam nga loolu kenn musu ko wax. Pourtant moom booy Canada mi ko jege, ah, xëy na fii toog ca télé ba naan pacte bi lii la woon, lii ci la bokk, laa ci la bokk, kooku ko wax. Kon moom moo trahi pacte di ko jox ay booyam.
Pacte bu amul na nañ koy trahir?
Non, defal ndànk rek. Pacte bi lu tax ma ne am na?
Oui.
Pacte bu amut, lu tax El Malick Ndiaye mën a témoin, Sonko wax ko weddi woon ne loolu amut woon, El Malick Ndiaye témoin wuñu?
Est-ce que doon waxtaan rek?
Ma ne.
Oui.
Loolu am na.
D'accord.
Waaw, ma wax la rek. Bi benn cercle restreint mooy benn jotaay bu néew ñu ko fekke woon, waaye ña ko fekke woon ñëpp xeej ji moo leen fa dugal. Tubaab di ko wax cercle restreint. Ayib Daffé dafa fekke.
Oui.
Ngagne Demba Touré dafa fekke. Abass Fall dafa fekke. Ak ñeneen i nit, defe naa Moustapha Sarré ñoom. Diomaye ne Sonko, li ma lay wax nag laaj leen ko ñoom. Li nu waxante woon du ma ca génn. 2029 maay nekk sa candidat, fal la. Bu fekkee pacte amul woon, lan moo tax mu waxoon loolu kon? Te lii ma wax maa la limal ñii ñëpp ñoo ko fekkee. Diomaye wax loolu Sonko, mi ngi ko wax le 15 août 2025, jour anniversaire Ousmane Sonko. Bi Sonko jógee kenn fak ca waxam ju tàng ja, ñu woo leen ñoom ñaar, dij leen di waxtaanaat pour jàmm am. Ca la Diomaye yëkkatee kàddu gii ma lay wax ne Sonko duma la woror, 2029 may nekk sa directeur Dafa bëgg a denc la mu waxoon, dafa bëgg deuxième mandat, dafa bëgg deuxième mandat.
Donc lan mooy problème bi?
Loolu mooy problème bi. Dafa digalanteeg ñun kàddu gi mu digalanteeg ñun, mu fas yéene caa xàcc. Ñun nag gone du nu nax wala kenn du nu nax ñaari yoon. 2029 moom, neex Sonko naqari Sonko, mooy nekk sunu candidat, te incha Allahu moom la ñuy fal. Bassirou Diomaye nag wet gu ne laa biiree naa ko ko. Maa taxawoon ca Daaru Muxti barki démb nag, dénk naa ko lu bari ci borom daaru. Te bi ma ko koy dénk sax dafa am baatin bu ci am bu ma yëgutoon. Mooy bisu màggalu Daaru Muxti, mooy bis bi sëñ Touba ak maam Thierno dajee, Thierno di ko delloo ndénkaan la. Bis booboo nekkoon bisu élection yi, muy le 24 mars 2024. Donte sensé nañ élection yi, waaye sur le plan administratif ba léegi dañ ne élection yi le 24 mars 2024. Loolu mooy bis bi Thierno ak Serigne Touba dajee, mu delloo ko lam ko dénkoon. Kon dañoo fomm sax màggal ga ci bis boobu la Diomaye falu. Le 24 février laay wax 2024. Dañoo fomm màggalu Daaru Muxti ngir élection yi mu dajeel. Kon fomm nañ bisub Thierno ci bis boobu Diomaye falu, bañ fomm bis ba, ci la Thierno delloo la ko Serigne Touba dénkoon. Delloo naa ko ci Thierno ne ko liiral message boobu, joxe cër du ko xañe. Maa taxawoon ci Daaru Muxti ne ko barke alxuraan, su élection yi ñëwee fii, sunu jullee timis, balaa kenn jeexal sa mburu xam président bi de la république. Ku julli timis bala ngaa julli gee dinaa fi la xam kan mooy président de la république, am na wala amut. Diomaye, alquranul karim laa lay waatal, billahi lazi la ilaha illa huwa, 2029 du faluwaat, day daanu.
Day fekk mu doon candidat.
Ma ne te Diomaye mi ngi cuq Sonko fu bon. Xam nga fu mu koy cuq? Li rawaani Sonko yi bañ mooy menace.
Ñu ñëw ci Li muy wax.
Menace. Sonko boo ko menacé.
Revenir na ci à deux fois.
Maa ngi lay wax lu bàttine, maa ngi lay wax lu bàttine.
Ci seen relation, ñu ñëw ci honorable député, parce que mi ngi wax ni que relation ak Sonko si laay ñëw, xam naa foofu nga jëm.
Ah, kon baax na,
Relation ak Sonko, relation institution la. Tant que mi ngi nekk premier ministre rek, c'est parce que dafa bénéficier ci confiance am, décret moo ko fal, wax na ko, waxaat ko. Loolu nga jàng njortu ni menace la ci Ousmane Sonko?
Dafa wax ñetti yoon ne décret ko fi bàyyi.
Wax bàkk rek mu may ñu tuuti ñu terminer.
Su ma neexee ma dàq ko. Su ma décret ko fi bàyyi, su ma neexatut di ngeen gis benn premier ministre. Loolu da ko wax ay yoon. Loolu nag li ñu ci jublu mooy xel mee ci ne. Waaye Sonko kaw la jëm te dootu jëm suuf. Xam nga lu tax? Koo xam ne yaay troisième institution état, muy premier ministre, soo ko dàqee suba, su gannaaw subaa mu ñëw nekk deuxième institution de état, kooku da nga koo wàccee wala da nga koo yéegal? Sonko député la, saa yu ko neexee suspendre bi mu suspendre woon député am, mu dellu si jël ko. Nun bureau bi du Sonko du topp suñu gannaaw. Jomaay moo nangu Sonko di ko topp, mais ko nangu nun buy ñëw ñu koy jox ca kaw mu toog nekk deuxième chef di institution Sénégal, Jomaay toog di ko xool, mu di ko xool. Bu décembre bu tasee assemblée, ñu dem wutal ko majorité bu gën a baax bi mu yor, mu ñëwaat toog ci assemblée ba toog di ko xool, mu di ko xool. Kon donc Sonko kaw la jëm bay jëm suuf. Te Sonko lim yor, Jomaay, xam nga dégg naa ko mu naan am nan ngay nangoo président boo xam ne da ngaa falu, am ministre bu toog ci télé naan seen télé naan 2029 diw mooy dem te ma nekk ci sama premier mandat, foo ko mas a gisee? Oui, loolu kenn mësu koo gis. Mais yow sa façon président bi mu doon nii kenn mësu koo gis.
Est-ce que loolu
Te li muy def la, xoolal, xaaral, xaaral, li muy def lay aaye nit ñi. Président boo xam ne da ngaa am doom, tudde ko yaayu sa premier ministre, foo ko gisee? Lan la xam moom ba tudde ko yaayu premier ministre? Lan moo tax mu romb fi ñëpp tudde ko?
Ay Relation.
Looloo tax nag kon li ñu boole du benn. Bi ci des mooy bu fekkee moom dafa jàpp ne mooy Ablaye Wade, kenn mu ñëw doon a nekk ci nguuru Ablaye Wade naan diw mooy candidat ak nekku ko. Ablaye Wade daa am parti, am caution.
Moom yor na coalition.
Waaye ma ne déglul, Ablaye Wade daa am parti, am caution, am parrainage, am militant, di meeting, di xeex, di conférence de presse, ba taxaw déclarer candidature am, ñu fal ko. Diomaye amul parti, amul militant, mësta conférence de presse, mësta joxe parrainage, mësta joxe caution, xamul fu caution am jóge, xamul fu récépissé jóge. Réew mii muy wax sax dañ ko ne bëggal nañ la ko, muy doog a wax ne bëgg naa ko. Mësta ñemee taxaw ne damaa bëgg réew mi. Kooku nag boo faloo di teg sa bët ci Wade, teggil. Wade président la, yow daggitu président nga.
Déet, président président la.
Non, président mu wàcce la. Parce que Wade dafa yoroon assemblée nationale. Xoolal ni ma waxee président mu wàcce, mais mel ne woyof na. Mais su ma nee daggitu président nga ne déedéet.
Non,
Wolof la gars yi ñu bëgg a ragal di ñu napp.
Non, nee naa président président la, président moo ci Président président la.
Damitu président la, damit. Non, damit dafa am, xam nga lu tax? Président assemblée boo ko jëlee dugal ko sa biir, nekk président boobu ngay doon màcc président bu mat. Mais président boo xam ne yow yilifoo sax assemblée nationale. Président yow, assemblée nationale mooy kilifay président de la république ci loi, parce que arrêté, décret mooy seefam, mais décret loi mooy seefam. Ministre arrêté la yor, président décret la yor, assemblée nationale loi la ñu yor. Kon ñun ñoo ko féete kaw ci hiérarchie droit. Bu mu fàtte nag ne majorité bee fa nekk.
Oui, mooy la première.
Bu mu fàtte nag ne majorité bee nekk assemblée nationale, majorité Pastef la. Te majorité Pastef boobu, Ousmane Sonko moom mooy Dama ne bu doon majorité Diomaye rek àddina tukki.
Majorité Pastef wala majorité Diomaye?
Bu doon majorité Diomaye rek àddina tukki. Majorité boobu daal majorité Sonko la. Te majorité boobu noonu nag, non, du ma ne wax majorité Sonko la. Dama ne majorité bi parti Pastef ko moom. Te parti Pastef, Sonko mooy sunu kilifa. Kon yow da ngaa yor décret dina paate, moom mu yor loi. Kon yaakaar naa ne ànd rek, waaye Sonko moom di ko xupp nii fi mu ne nii mënta nekkati. Voilà, soo ko dàqee nag, bu soobee Yàlla dinañ xool ba xam lan mooy
Lu changé ci diggante bi loo xamante ni kenn xalaatu ko woon, kenn envisagé wu ko woon? Bu demee bañ koy envisagé di ci revenir, di ci revenir aat, di xamal nit ñi que Sonko décret moom moo fi te décret mën na ko fi jëlee. Lan moo war a changé ci diggante bi? Seen relation dafa commencé xajam wala dafa xajam complètement?
Dafa bëgg deuxième mandat. Ba muy wax Sonko ne ko benn mandat laay def wala la ñu waxante booba naru ko. Moo tax bi mu toogee di tàmbalee installé li muy installé par benn par benn, ba ñu toll nag ci mu war a feeñal boppam. Ñun dañ doon nelaw rek yow waa àllaaxira, comme ni ko Waly Diouf Bodiang di waxee. Mais ki nu àndal, Yàlla boole ñoo moom, dafa nekk njaccaar, nekk bopp pire, ma koy wooyee xel mu sell mi, muy Ousmane Sonko. Gis nga bi mu nee teg Jomaay teg, dafa nand Jomaay bu yàgg, te Jomaay xamul li xew, ndax Sonko ma tëdd ca kaso ba, Macky Sall nekk ca palais ba, stratégie par stratégie, stratégie par stratégie, ba mu football Macky Sall folli ko, jël réew mi jox ko ki ko soob ci ay problème, ñëw nekk premier ministre am toog. Kooku yow mi nekk problème ngeen bokk palais bi, nga ne da nga koy tëgg wëndeelu, amoo xam-xam. Sonko nopp yi daa forox, li ma wax nopp yi daa forox. Lu ko waaye di wax na nekk dëgg, lu waaye jéem ci moom na rafet rek, parce que dafa niveau de information moo kawe. Li muy yëg ak di ko dégg ak li muy xam ak stratégie am dafa xëju ci genn gone. Jomaay li ko jigoon mooy topp ci yoonu Sonko rek loo la mooy procès boobu mu naan moo ngi ci, bu ci toppoon rek affaire bi. Waaye Ousmane Sonko ko koy jéem a nax. Moo tax bi ñu ñëwee mu tëgg ko wëndeelu téye assemblée bi, parce que ba ñuy wuti assemblée ba la wax benn baat ne sa sëriñ lu mu la jàngal jàngal dina am benn parce que bu mu nëbbu fa la lay rayee, bu la bëggee jàmmal fa la lay jommale. Sonko dafa jàngal Jomaay Nëbbu benn affaire. Diomaye jàpp ne mokkal na Sonko, fekk Sonko ngeen nëbbu benn galgal. Galgal boobu nag Sonko génnee ko ko sax, parce que lu wax ji bari bari nag, Diomaye ba léegi échauffement lañ toll ak moom.
Mais Cheikh Bara, est-ce que
Échauffement lañ nekk de. Yow Mame Matar, su koy 44 yeeg su koy 35 yi di commando bàyyi, maa ngi koy siyaare. Yooyu gën a gudd de. Billahi gën a gudd.
Loolu moom musiba la.
Ah, c'est échauffement lañ toll di mu naan non li may daj échauffement.
En tant que en tant que démocrate.
Yow da ngaa waa wuyu ma Waa wuyu ma, bi wax ji dalee jóg ak léegi, da ngaa mas a gis Sonko wax benn araf jëmee ko ci Jomaay? Xam nga Jomaay nee na ko xultukat. Démb ñëw na di ko minimiser. Mbooleem li ko Sonko defal ci àddina nee na fàtte na ko, waaye lu mu mas a defal Sonko wala lu ko wër répété na ko. Loolu lu garaaw la.
Wax na aussi ci kàddu yi nga xamante
Te Sonko moom ba léegi fi mu toog la toog. Ŋaangagul jëm ci yow. Waa parti bi benn seul garabu garabu nga mënta dékku. Koo xam ne ay français am jubut, ay waxam cohérent wut, waaye daa ànd ak patriote yi rek, maanaam yow attanoo ko. Waaw, kooku boo déclenché, waa dama ne boo déclenché machine Pastef bi ba gaa ñi jóg. Waaye saa waay baa doo daw din dëkk bi bàyyee na ko.
D'accord, honorable député, ànd ak patriote yi, xam ni da nga am immunité parlementaire, du wax lu la neex. Bàyyi ma yegal, bàyyi ma yegal, Bàyyi ma yegal.
2019.
Di wax lu la neex, loolu la ñoom ñi féete ci coalition Diomaye président bi di wax. Nee nañ da ngay làqatu ci sa immunité parlementaire boobu di attaquer président bi, di ko wax ay kàddu yoo xamante ni di ko sax jàll baat. Dem na sax ba moom président di tudd nangu tudd Walfadjri, di naan Moustapha Diop seen télé boobu nañu toog di wax lu leen neex. Xam naa ni il faisait peut-être référence ak ci sortie yi nga fiy def ak yooyu. Dem sax ba ni moom c'est un grand démocrate, ndax li ñuy yëkkati di ko teg ci kaw nom de président bu mu doon mosuñu ko xalaat teg ci kaw benn président de la République.
Waaw, xam nga bu fekkee amoo culture démocratie, ñi dénk la loo xamut, mën nga ci am ak jaaxle trop. Mi ngi mel ne nga bëggoon maa lijjanti loo caméra bee, mën naa fee fanaan te du réglé, mais ki ko xam bu ñëwee rek mu yomb. Gis nga Diomaye dafa xamul démocratie, amul culture démocratie, moo tax muy joytu rek. Indi na fii Sénégal ne hee yaay dafa am benn émission bu ñu fi def bu ñu war ta def. Président wala directeur Walfadjri bind leen ñoom ne leen nañ leen wax émission bi ban la ak ban minute ak ban heure ak ban kaddu la Cheikh Bara wax te waru ko wax. Ba tey duñ ko anti. Macky Sall laa njëkk a xeexal. Xeex bi ma xeex ak Macky Sall, xeexuma ko Diomaye, yëggaguñu fa, ndax Diomaye tëjagut samay nit, damagut samay nit, rayagut samay nit. Maa ngi ci échauffement rek, mais su koy 44 yi génnagut, xaw ma su koy 35, échauffement rek la nekk. Kon man Macky Sall ba may wax ak moom, damaa wax, xam nga man waa APR maay seen doomi bàjjan ci gën a mag. Défier naa leen baat bu ma mas a wax Macky Sall te du noona, génne leen ko ma wax ko saa bàyyi mun Njaay Jaara. Kenn du ko génne. Maa ngi nuyu Baye Cheikh Lo, Baye mun Mbàkke Lo, fa Njaay ak Ndey Faatu Lo ak ki nekk be ak Mame Mbaye Lo, Baye sama waa kër yi. Sama baay bu ñu ma andilee wenn tur bu ma waxal Macky Sall loo xam ne du noona, rafetut, ma teg ko sama kaw baay. Kenn du ko andi. Kenn gënu maa yaru ci réew mi, kenn gënu maa xam. Ñoom li leen sonal du loolu.
Lan la?
Kaddu yi may yëkkati, viral gi muy viral moo leen metti ak seen waa ji dama ko ndar kepp. Buy nëbbu fondation yi ma génne ko. Loolu de xanaa moom procureur bañu ko. Loolu de xanaa du saaga.
Déedéet.
Su toogee ca nu mu tuddati, bi mu dajeeg bureau politique bi, ne leen ceci le seul produit, nu mu ko waxeeti waay?
Fekkee ma ko.
Ceci le seul produit, nu mu tuddati, ceci le produit, waay waay, fàtte naa nu mu ko waxeeti. Nee na daal maanaam man maay benn Pastef bu dee école. Te Diomaye nii la ko waxee waa bureau bi de, déglu laaj leen ko. Pastef bu dee école, benn élève bu mat, bu brillant, bu baax la am, muy man président Diomaye. Man baat bi moo tax ma mere ko ba faw. Bi muy wax ak ñoom, lii la leen mujjee wax ci tubaab, lii la leen mujjee wax ci tubaab, dégg nga, ne leen man ceci le produit le plus complet, dégg nga, dans la conquête politique. Defe naa noonu la ko waxee woon, ceci le produit le plus complet dans la conquête politique. Maanaam man maay école Pastef, man maay ka ca gën a mat, gën caa baax, te kenn nit la génne muy man, maa ci gën a baax. Lii ku ko wax say nawle ma bàyyi la. Lii la wax ay nit, ma génn weeje. Xam nga damay weeje, man saagawu ma, damay weeje. Ngay nëbbu ko fondation, ma weeje. Nga tabax kër gu rëy ca Njaga Ñaaw di ko nëbbu, ma weeje ko. Sa booy ñëw tabax kër gu mag te nekkoon jaaykatu koko, ma ñëw weeje. Dégg nga, nga weesuwaar Adama Amadou Ba, ma weeje la. Ah, nga yónni Mimi Touré, balaa muy wax ma génn ne lii lay bëgg a wax. Bu ñëwee wax ko. Président bu ne damay wax, ma ne lii lay waaj a wax. Bu ñëwee loolu dama leen a sonal politiquement. Mais wallahi li may def, gis nga ndooy mii, ndooy procureur ndooy, ku yaakaar ne da nga nekk ci dëkk bii, sant Njaay baa nga sant Touré baa nga nekk loo mën a doon, toog ci télé bii di saaga nit ñi, ndooy bàyyi la ci, da ngay nax sa bopp. Bu ma saaga woon ndooy jàpp ma, parce que loolu flagrant délit la, bokkul ci li ñuy wax mbalaanu kiir laay. Gis nga député moom daanaka boo toogee fii ci plateau bi yaa ngi ñëpp a yem, loo fi def flagrant délit la, dañu ni ñuy jàppe ñëpp lañ lay jàppe. Su ma ko saaga woon ba léegi jàpp na ma bu yàgg.
Li may def nag da koo metti parce que dama ko ndar kepp. Jéego bu mu soqi ma jàpp ko. Dégg nga? Loolu nag lañ amul réponse politique bi ñu ma war a andil, amuñu ko. Comprendre nga? Te su ma doon jaay ñu jënd ma. Waaye moom amul xel moom ma naxe. Diomaye laay waxal nag. Diomaye ñett yii moom amu ci benn. Amul xel moom ma naxe, amul alal ju ma jënde, amul doole ju ma xuppe. Su amee argument politique nag na ko indi ñu jàkkaarloo maak moom. Wala bu ay booyam ku ca mën a mel ne man te ñëw na ñëw ñu jàkkaarloo. Un deux un deux ku gañ a jël. Su fekkee nag moom royaume la bëgg boo xam ne li muy def bu baaxee bu bonee kenn du ko wax, na dem Njagañaaw ca dëkku maamam tabax fa royaume dëkk fa, ku ko tudd lu ko neex mu def la. Su boobaa loolu du république. Ndax laal la fu li fàkk ku ko mës a tudd da lay def lu ko neex. Masira Isa Jéey ak ñoom maanaam Lapsu Kaabe ak Amari Ngoone Sabel ak Buur Siin Kumba Ndoofeen ak Faam ak Fay, ñooñu ay buur lañ woon, amul république.
buur yi fi nekk.
Xam nga ne xalifa général de Mouride wala xalifa général de Tidiane ñi wut a wax démb ci 21 heures, ñu xëy suba ñu ne Cheikh Bara wala diw mooy ñëw di wax di tontu si xalifa bi ca lam doon wax, lam ci weddi mu weddi ko. Loolu xam nga ne kenn nanguwu ko. Ah, waaye di république ko nangu na ko nangu nag. Dégg naa ko nag mu menacé ma, menacé Walfadjri, parce que bu ne daggaguñ seen signal ba noppi daane li ma naqari.
Constat la du
Waaw, non, bu ne li ma naqari lépp ci télé bi laa koy dégg, loolu menace la contre télé bi. Télé bii nag Macky Sall ba Télé Moustapha, seen télé googu.
Télé Moustapha Diop bi.
Télé bii.
Nangul tudd tur bi.
Télé bii Macky Sall fi la ko fekk ba ko fi. Jéem na ci lu ne, waaye da ko fee ba. Ablaye Wade jéem na ci lu ne, da ko fee ba. Abdou Diouf jéem ci lu ne, da ko fee ba. Gis nga nguur guy daanu yaag Walf da ngeen am problème. Ablaye Wade ba muy daanu mag Walf dañoo am problème. Abdou Diouf ba muy daanu daa am problème ak Walf. Macky Sall bi muy daanu daa am problème ak Walf.
D'accord.
Kon Diomaye bu ñëwee naan Walf seen télé googu laay dégg li ma naqari, loolu na ko wax ne ko moom même bu dee dégg lu ko naqari fii support.
Te pourtant ñu ngi ko fi wax lu ko neex.
Gisut loolu Diomaye.
Man si laa dëkk par exemple.
Waaw, ñun daal dëgg la ñuy wax. Man de dëgg dong laay wax. Li may wax daal moom bu fekkee du dëgg na ci weddi benn, sama crédibilité daanu. Parce que démb affaire Amadou Ba bi boo ko dégloo indirectement mi ngi koy dëggal naan fii ku ñuy nëbbu di recevoir yi nit amu fi, ku bëgg a ñëw da ngay ñëw, jarul nëbbatu. Da ko doon nëbbu, li ko doon tax ma ko da koo nëbbu ba nëbbu ko mimi.
Mooy informé biir palais.
Ah, loolu du ma ko xam, mën naa am du nit sax.
Ah, du nit lan la?
Waaye daal mën naa mu nekk mën naa mu nekk drone.
loolu, waaye nit Drone kay mënu fa traversé.
Ah, mën naa nekk drone de, comme drone yi dañoo nekkoon parcelle di rey Baye Cheikh Diop. Drone ñoom yéen sekk yeeg gaay. Léegi dafa am nag lu ma gën a ñor.
Oui, allez-y.
Mooy lii laay tontu.
Oui.
Président daf ne li ko gën a naqari fii la koy déggee, ñëpp ne ma yow lay waxal. Te effectivement man gëm naa ne man lay waxal. Waaye nee na menacé na ma tamit, nee na institution bi mu doon moom garaawul parce que moom amul problème, mën naa bañ a dégg lu bari.
Ñu koy protéger.
Mais institution bi ak ñim yooyu kon man nangam. Président de la République monsieur Bassirou Diomaye Diakhar Faye, le président le plus beau dans l'histoire Sénégal, yow laay waxal. Man Cheikh Bara Ndiaye maay wax ak yow. Institution bi la sonal ba jaaxal la ba tax nga jàpp ne dañoo mérito sa respect, institution boobu moo ma sonal ba ma jàpp ne xaritoo ak mbokkoo gi ñu amoon dafa am lu ko féete kaw, mooy institution bi nga doon yow ak institution bi ma doon man. Mais bu dee nit ak nit nii, man Diomaye ku ko bëgg la, sama xarit la, sama am di jàmm la, musuma tooñ, musuma def dara. Waaye Pape Matar, man mënuma nangu man Cheikh Bara ma nekk ab nit simple, su ma tëddee ba la 5 wala la première, état du Sénégal dugal 1 million et quelque sama poche, sama poche, muy sama compte banque, te defaluñ ko sama mag, defaluñ ko sama rak, defaluñ ko sax samay sëriñ. Man la ko état du Sénégal beral di ma ko jox, ma di ko lekk maak sama njaboot. Ñu ne déet na waay, état du Sénégal dawal 4x4 indi gaare sama buntu kër ne ma damaa bëgg bu ma la soxlaa muy gaaw, dawalal jëm fu la neex. Muy ñaar. État du Sénégal ne ma dem ci aéroport, ci ambassade yi sax di rang pour ñu lay wutal visa sax, dama bëgg foo bëgg a dem ci àddina bi demal. Defaluñ ko sama rak, defaluñ ko sama mag, defaluñ ko sama baay, defaluñ ko kenn, man lañ tànn defal ma ko. Loolu defal ma, ma nekk tey bu ma la tooñoon, Pape Matar, nga dem di ma porter plainte, accident ba nga fa fekk da lay wax kii dañ ko ber ci société bi, mënoo ko plainte. Waaw, loolu ma état du Sénégal defal, institution la comme ni mu naan yan bi ma yanu ndax dama waat, mais man dama yanu ndax dama lekk alalu Sénégal, dama lekk avance, damay bëre. Munu nangu ak institution bi ma doon daf may sonal. Ma gis la ngay nax sénégalais yi, ma lay bàyyi noonu. Parce que sama xarit nga. Ma gis la ngay wor votu sénégalais yi di ko détourner, di ko jëmee ci loo xam ne sénégalais yi sàkk wuñu woon loolu ci yow, ma di ci teg suma bët ba noppi ne damay noppi parce que suma xarit nga. Ma gis la ngay doxal loo xam ne nii majorité sénégalais bépp ànduñu ci, tama yor seen kaddu. Ma ne miix naan damay noppi. Bassirou Diomaye Diakhar Faye, le président le plus beau Sénégal, man Cheikh Bara noppi wu ma tey, noppi wu ma ëllëg, parce que dañ maa fay ma di la contrôler. Bu la naqaree nag da ngay dem ca constitution Sénégal. Dañ laa fal nga waat ba ñëw, ñu jox la caisse noire, jox la signature, jox la armée bi, jox la magistrat yi, jox la lépp. Waaye Montesquieu mi théorisé séparation des pouvoirs moo ne lii wóorul. Kii ñu fal jox ko lépp, nan falaat keneen mu tiim ko di ko contrôler. Nu fal ma man su ma ko jëlee ci fardu, man ma falu jàkkaarloog yow nag di la contrôler. Su fekkee contrôler bi daa saf ci yow, da ngay jub, jubal, Jubanti. Soo ko defee doon am benn problème. Waaye boo jubadee di lëjal di luubal, dama koy wax sénégalais yi. Bu dee loolu da laa naqari nag, wax dëgg fa Yàlla, loolooy suma liggéey. Damaa lekk avance, damay bëre. Ba ma Sonkoy tànn di ma def ci liste, c'est parce que pour ma servir sénégalais yi la, waaye du mooy may dawal ay xaritoo ki mbokkoo. Du ma ko def tey, du ma ko def ëllëg. Baye boo na nga mere ma, ñëpp ne nañ ma moytul président, mere na la. Baye boo na ma dóor su koy 44 bu ko neexee, waaye ci lii laay nekk fii léegi maa ngi noyyi.
Honorable député Cheikh Bara Ndiaye, sa kàddu gu mujj, ñu yëgti kàddu gi, ñu yëgti jotaay bi.
Waa, sama kàddu gu mujj de mooy waxtaan ak waa Pastef, les patriotes, muy parti bi ma bokk, muy parti bi nga xam ne mooy parti intellectuel yi. Laata Pastef di gagné asalem neemaa gi Sonko juddoo, Sonko dafa perte bureau de vote am, mais dafa gagné Canada. Foofu jàpp naa ne sénégalais bu fa dem sàkku xam-xam ak am xam-xam moo la fa bàyyi. Kon Sonko bi ko seen waa kër di bàyyi la ko intellectuel yi for. Biñ ci jógee mu jël diaspora bépp di ko waabale, ñu naan Sonko leaderu muudu muudu yi. Ñooñu de defe naa ne toppuñ kenn pour wërsëg, toppuñ kenn pour nga jox leen 1000 francs wala 2000. Dafa am luñ xam, ndax avance lañ jël ci kanam sa kaw sénégalais yi, ndax dañoo dëkk fii ci Sénégal, dëkkaat feneen. Ñu nemmiku ne kii di Ousmane Sonko mat naa jàpp, mat naa jàppale. Man sax booba maa ngi koy saaga, ànduma ak moom. Ñu jógee ci mu ñëw dugg université Sénégal. Ñu ne man dama daa wax naan sama xarit bee ma àndal Seexuna Silla ak Ndeye Khady Wade, démb rek yendul si na ma, ñoo ma dugal Pastef ak Habib Touré. Suñ masaan wax dama naan leen Sonko leaderu étudiant yi la, man duma étudiant. Lan nga bëgg a wax kon mooy étudiant yi mooy université, mooy milieu xam-xam. Kon Sonko dafa topp ca xam-xam di rogalaat di jëm si ci ñun sénégalais lambda yi. Parti boobu parti xam-xam la. Duñu ay saagakat. Buñ doon saaga xam borom xam-xam yi duñu tànn, buñ doon caaxaan borom xam-xam yi duñu tànn. Biñ ci jógee, Yàlla def fatu borom sëriñ daara yeeg ñëpp ñëw dugg si, Jakarta maan ya ñëw dugg, ba Pastef nekk parti bi gën a rëy ci Sénégal, nekk majorité Sénégal. Lii nag lan moo tax bi Pastef di solo falu sosu? Bu dee xam-xam rek, Sonko ëppale wu ko Sénégal. Bu dee xel rek, Sonko ëppale wu ko Sénégal. Bu dee xaalis, ñi gën a néew alal ci réew mi ci la Ousmane Sonko bokk. Macky Sall nekk fi yori milliards, sénégalais yi dégguñ ko, dégluwuñ ko. Idrissa Seck nekk fi neexu làmmiñ, yor xaalis, dégluwuñ ko, dégluwuñ ko. Dégluwuñ Thierno Alassane, dégluwuñ Bougane ma rafet te yor alalam, yorub teleem ñu koy xalamal, dégluwuñ kenn, topp Ousmane Sonko. Lan moo distingué Pastef ba borom xam-xam yi tànn ko te duñ ko bàyyi, diaspora bi tànn ko, université tànn ko, sëriñu daara yi tànn ko, imaam yi tànn ko, sénégalais lambda yépp tànn Sonko Pastef? Benn exception la ñu am bu ñu wutalee parti yépp, mooy le guide de la révolution Ousmane Sonko. Parcours am, discours am, cohérence am, gëm Yàlla am. Fii da ngay gis ñu ne politicien sangam, boo sa dëgg gii boo ko bàyyi wute wax doo am dara ci politique. Sonko mooy seul politicien boo xam ne lu mu la wax dëgg la. Distingué du ay article ak ay lu ma xamut, loolu réew mi nu ko dàq bind foofu. Abdourahmane Diouf mii ngay gis pilim la yor ba xeere, ana partem?
Awale.
Bindal na Idrissa Seck ba Siri Ngara, Idrissa mënut a dem fenn. Mu ñëw di bindal boppam, mënut a dem fenn. Bu nu kenn rey ak i article. Pastef benn rôle am, benn seul loo xamante ne moo ñu wutaleeg ñëpp, mooy am gi ñu am Ousmane Sonko. Nan ko téye, jàpp ko, jàppale ko. Ku ko téye, buñ xool ci yow dara, nañ la téye.
Xanaa Pastef daayira la.
Lu ko nuru la, ndax waa daayira bee ci bokk. Ndax boo demee Tiwaawan, daayira baa fa ne nu gañe ko. Boo demee Touba, daayira baa fa ne nu gañe ko. Boo demee Ndiassane, daayira baa fa ne nu gañe ko. Boo demee fii ci Laayeen, daayira baa fa ne ñu gañe ko. Demal Kaolack, daayira fa ne ñu gañe ko. Kon daanaka daayira la, te ànd nañu ko sëñ Moustapha borom daayira bu mag bi ay at tàqali ko wuñ. Kon nuroo nañu ko daayira, ndax daayira li ko fas mooy yaakaar ak pas-pas bu dëgër rek. Te yaakaar am na Pastef, pas-pas bu dëgër am na fa. Li may ñaan nit ñi nag mooy élection locale. Li may jeexale lii la, mooy élection locale la ñu jëm.
Élection locale nañ jëm te kenn xamul date bi. Président wax na
Waaw, man waaw, mais en tout cas ñun waa Pastef moom ñu ngi focus ci élection locale yi. Bassirou Diomaye benn rek la bëgg, mooy tas Pastef. Yàlla nag du ko ko may, waaye militant yi laay waxal ak cadre yi ak responsable yi, bu kenn naan bu ma ko doonut du baax ak nangam nangam. Nañu laxasaayoo woon topp ci ginnaaw Ousmane Sonko ba jëlee fi Macky Sall, ay maire ak ay adjoint maire ak yooyu bu mu nu ko xañ. Nanu takk lépp ci moment bii nu toll. Pastef li mu soxla mooy confiance bu dëgër envers Ousmane Sonko, loyauté bu dëgër envers Ousmane Sonko, may ko fit, may ko temps, bàyyi ko mu doxal. Giñ naa ci Yàlla borom jàmm ñi, Sénégal bis bu taxawee Sonko takk lu wert loolu ne c'est si xaw ma lan loolu ñuy jabatu nu xalam ko mu dem pale toog ca bang ba Macky Sall yi toog. Billahi lu waay amoon na ko lekk, réew mi dem na. Barki Sëñ Tuubaa.
Loolu ngeen ñu waxoon ci Diomaye de.
Non, dañ ne woon Diomaye Sonko, waaye nekk du moom, Sonkoy Sonko. Giñ naa ci Sëñ Tuubaa laa wax nag. Luñ ko jënde, man de wax naa ko sama jabar. Wan naa ko li ma am ci terrain, wan ko lépp samay compte banque ak la ma am ci weccet ak lépp. Ne ko nag damaa bëgg a fal Sonko, te lu muy jaay danaa ko jënd. Bu dee bakkan jaay naa ko ko, bu dee ruu jaay naa ko ko, bu dee dem kaso jaay naa ko ko, waaye danaa ko fal. Sénégalais yépp nag laay woo ci loolu, nanu fal Ousmane Sonko. Prix buñ ko mën a jënde, Te du doon bakkan bu soobee Yàlla, ndax kenn du ci dee. Dee weesu na. Sonko xeex na ba dee jeex, xeex kenn deetut. Liñ bëgg mooy loyauté envers Ousmane Sonko, taxaw ci gannaawam. Ku koy bëgg a dëkk tamit, da nga xam ne yaa ngi dëkk koo xam ne boo ko laalee, Sénégalais yi damu sa baaraam.
Tàmbali ci Sonko, yam ci Sonko.
Mbir ma jeex. Tàmbalee ci Seydina Ousmane Sonko, yam ci guide de la révolution.
Émission day tàmbali, day am ab
Jeex na. Man kay lii dong laa bëggoon a wax.
Di ko jaajëfal bu baax a baax moom honorable député Cheikh Bara Ndiaye, moo nekkoon suñu gan ci entretien spécial bi ñuy doon amal. Di jaajëfal aussi Barke ak toute l'équipe bu nekkoon ci ginnaaw. Di jégalu parce que xababal nañu presque 30 minutes ci waxtu bi nga xamante ne moom nañu Waaw, effectivement.
jagle woon nañ 30 minutes nag.
Di jaajëfal Sénégal ñu doon suivre ci Walfadjri TV ak nos différentes plateformes. Di leen jox rendez-vous très prochainement.
Mais boo tëjee lii du ma neex de.
Oui.
Bay ma benn.
Waaw.
Kon candidature Macky Sall bi, Bassirou Diomaye li mu ci wax tegul fenn. Ah oui.
Ah, nee na bu ko yëgal woon, amaana mu jàppale ko, mais ñàkk koo yëgal moo tax.
Macky Sall bind na ko. Macky Sall bind na ko.
Mais après la ko bind ba.
Non, avant muy wax kenn, jàppatuma date bi, mais laata Macky Sall, laata ñuy dem Addis Abeba, Macky Sall bind na ko, Diomaye moo ko tontuwul.
Mais de nee na ñaari président ñoo ko njëkk yëg.
Non, dama ne.
Oui.
Wally Seck bind na Diomaye, Macky Sall, Diomaye, Wally, Diomaye tontu ko. Bépp Sénégalais bu mu mën a doon, même Sénégalais lambda, su bindee ab état, état ba da ko war a tontu.
Ah, loolu de mooy courtoisie, mooy
Administration. Macky Sall bind na la. Nangu nga, nanguwoo, mais tontu ko.
Waaw, mooy courtoisie.
Président yi nag ñëpp ami xarit. Bi muy wax ak président yi moom, daf ne woon Macky Sall dafa def ay rey, dafa def ay dégâts ci wàllu Dañ ko nettali, ma yëg ko te du ko weddi moom.
Yaa ko fekke.
Man damaa am information, moo ko wax ay président ni leen: xoolal, Macky Sall dafa am ay rey, dafa am ay Waaw, non, may ma bii rek.
Tëjoon naa émission bi de.
Non, su ma ko bàyyi woon du baax, parce que nit mi doo toog di wax lu la neex rek. Dafa am ay rey, dafa am ay tëj, looloo tax duñ ko jàppale. Bi mu ñëwaatee démb, ci boppam la tabax naan bu ma woowee.
Oui, yëgalu
Kon ñim rey, kon Diomaye rapproché wul Macky Sall dara.
Oui, c'est vrai que loolu moom c'est problématique.
Waaya ndaw Waaya ndaw.
Parce que bu
Yow daal Macky Sall, kon Macky Sall daw gi mu dew dem Maroc, kon Diomaye la neex, waaye kon mu ñëw mu naan ban waaw rapproché, maanaam man bu ma wooyee rek, bu ma seetee rek, bu ma neexalee rek, bu ma kiiwee ma ñëw. Yaa ngi dégg?
Ñëw sax mën nañu ko jox avion présidentiel.
Wa bu voilà, léegi kon moom rapproché wu ko dara. Ah, léegi nag dama laa bëgg a wax benn affaire.
Oui.
Président, lii sax moom révélation la te ma ko téye rek, waaye daal su la Diomaye dalalatee.
Moustapha Diop.
Waaw, Moustapha Diop. Wala journaliste yi nañ ko laaj ne ko lan la jotee ak Macky Sall personnellement ci affaire or.
Cheikh Ba, ñu tëj.
Waaw oui, xam nga lu xew? Xam nga Ablaye Sylla wuy ji woon na fii ci ay maletu or ak lu ma xamul.
Ñu tëj.
Ah.
Ñu tëj.
Waaw, non, damay wax rek. Baal ma ñëw. Information la di. Soo ko laajee, xam nga dañ doon giiñaate ay problème ay or, yaa jël or. Macky Sall ak Diomaye, seen problème réalité loolu la. Dañu am problème personnel. Macky Sall du ko nangoo woo. Diomaye du ko nangoo woo. Lii ma wax nii dinaa ci ñëwaat ci beneen explication bu gën a leer. Waaye daal non, fi ma non, xaaral, dafa am lu ma ñor. Diomaye, bu fekkente ne Macky Sall dafa mën a def li mu def Sénégal yépp, yow rapproché woo ko dara ci yooyu, waaye damaa woowut.
Ñàkk a woo.
Waaw, damaa seet siwut, damaa waxut loolu. Donc waaw, kon ñun xam nañ li xew. Kon nee na jéemu ci, yàqu ci. Pourquoi? Waaw, mais Mimi Touré lu muy wër ci àll adduna bi di coow ak nekk ci télé yi di coow, maa ci kay. Mi ngi xeex Macky Sall parce que moo ko yónni. Ñun nag bu fekkente ne candidature Macky Sall ñàkk a yëg, loolu wax naa ko sax, leer na. Kon daal amul lum koy rapproché quoi. Yow daal ñàkk laa yëgal daal loolu.